Zenda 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 in the hood.
Dëgg du dee, amatuñu valeur. Perte nañ ko, amatuñu référence. Bu njëkk ba dañ doon am lu ñuy jomb, am lu ñuy ruus, te dañoo bëgg lu yomb, amatuñu valeur. Suñuy artiste yi waroon a aar suñuy tiis ñoo njëkk a rey suñuy valeur, amatuñu valeur. Ay taasukat yu amul benn inspiration, ku nekk di jaay sa morom vulgaire, amatuñu valeur. Ay comédien yu amul benn bopp, yàkkamti nañ weeru koor jot ñu fawe julli, lekk ak woor, amatuñu valeur.
Dixième numéro.
Ñu lay jëy nan la yaay comédien, nga nekk ci kanamu télé bi, lu nekk nga dugg ci di détruire sa xeet, yenn yi alal jaru ko, amatuñu valeur. Jaratul takkatul tàkkatul, li tax sa dund gi jeex yàggatul, demal uti valeur. Baabu em ni yow fuñ la fekk yaa ngi pàkkat ñi di tëb di dal di naani beer di wër ay tànn beer, amatuñu valeur. My grand, nee nga doo takk jabar, c'est parce que loolu nga fiil te fuñ la fekk yaa ngi ci xale yu ndaw yi.
Salut, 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 salut la Bonsoir.
Yaa ngi leen di fil. Ma sister, yaa ngi wekkoo sa sac di wër di joxe sa numéro téléphone.
Tous mes frères et sœurs internet, ñu ngi leen nuyu di leen bëggee di leen ziar waa Art et Culture Family International, ñu ngi leen nuyu di leen bëggee di leen ziar di leen ñaanal jàmm.
Xanaa xamoon ne sëy mooy sa sutura te mooy sa sac. Da nga yàgg a dajale ay far, moo tax tey nga am jëkkër am far.
Waa comme ni ngeen ko xamee, yéen a ngi seen neuvième numéro King Star, ñu war ci dalal nag benn king, benn ndaanaan bu ñu tamit ñu koy wax Zenda in the hood, borom kaddu yi lakk na safara.
Si sa kenn du xam far nga far, amatuñu valeur. Da ngay ànd ak nit di lekk alalam, suba nga bàyyi ko toog fële di ko bàkkoo. Loolu bàkkoo, amatuñu valeur.
Donc mon frère, bu fekkee yaa ngi en ligne, donc boo paree nga def ñu signe.
Nit a méngootul na toog na xaar.
Waa ñun déjà voilà quoi, ñu ngi ci dernier réglage yi, léegi jël fekk ok.
Nee na loolu bu fi toog di ko xaar. Da ngay bëgg a ut tey am tey.
Ñu profité rek di nuyu waa Art et Culture Family International, ñu ngi leen di nuyu képp kenn ku nekk, fépp membre Art et Culture Family fu mu mun a nekk partout dans le monde, ñu ngi leen di nuyu tous les ñi nga xamante ne aussi.
Ñi di njëkkante, ñi di mbëkkante, amatuñu valeur. Ku respecté wu rendez-vous jarul sax ngay julli. Paa bu em ni yow ngay sol yore julli, amatuñu valeur.
Oui, entrez.
Transhumé bul ko jiñ politicien, foo fàtte animateur jox ma kay bic ma defal la liste, bul fàtte journaliste.
Ouais, non, il faut garder, c'est pas grave. Ouais, ok.
Yow mi jël wax ju ñaaw di ko dugal ci YouTube, sa jëf ju bon jooju na nga ko tuub, amatuñu valeur.
Maa ngi jégalu ci ndam boobu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Art et Culture Family International, ñu ngi leen nuyu di leen bëggee di leen ziar di leen ñaanal jàmm.
Yow mi filmé sa awra di ko dugal ci internet, yéen a yem point net. Képp kuy dund te amoo valeur, sa dund gi dee ko gën. Zenda in the hood, dëgg du dee, bong dong rakkes.
Asalaamaaleykum. Salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum waa Asie, salaamaaleykum waa Art et Culture Family International, ñu ngi leen nuyu di leen. Salaamaaleykum mon frère.
Dëgg du dee, amatuñu valeur. Bépp valeur bu fi maam bàyyi woon perte nañ ko, amatuñu référence.
Allo mon frère.
Bu njëkk ba dañ doon am lu ñuy jomb, am lu ñuy ruus, te dañoo bëgg lu yomb, amatuñu valeur.
Allo
Suñuy artiste yi waroon a aar suñuy tiis ñoo njëkk a rey suñuy valeur, amatuñu valeur.
allo, oui. Allo.
Ay taasukat yu amul benn inspiration, ku nekk di jaay sa morom vulgaire, amatuñu Ay comédien yu amul benn bopp, yàkkamti nañ weeru koor jot ñu fawe julli, lekk ak woor, amatuñu valeur.
Waa asalaamaaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum waa Asie, Afrique, Europe, Océanie. Asalaamaaleykum mbokk internet yi ma fi seen, ñu ngi leen di béggee di leen ziar di leen ñaanal jàmm. Mon frère Zenda in the hood.
Ñu lay jëy nan la yaay comédien, nga nekk ci kanamu télé bi, lu nekk nga dugg ci di détruire sa xeet, yenn yi alal jaru ko, amatuñu valeur.
Allo
Allo.
Jaratul
bro, ñu ngi lay bëggee.
Yeah, asalaamaaleykum.
tàkkatul tas sa dund gi jeex
Waaleykum salaam.
Yeah, asalaamaaleykum.
demal
Ñu ngi ziar,
For everybody.
ni yow
ñu ngi lay bëggee.
Baay, ñu ngi bëggee di bëggee gars yi, di leen ñaanal jàmm gayen.
fuñ la fekk yaa ngi pàkkat ñi di tëb di dal di naani beer di wër ay tànn
Yaa ngi am jàmm.
Yeah, ñu ngi saw dàpp.
beer, amatuñu valeur.
Waaw, maa ngi am jàmm di la bëggee.
My grand, nee nga doo
Ok,
Yeah.
takk jabar, parce que loolu nga fi
Yaa may dégg ah?
may ma une minute ma revenir là.
la fekk Waaw.
Ok, restez en ligne, restez en ligne. Ma juste ma def salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum waa Afrique, Océanie, salaamaaleykum waa Art et Culture Family International. Ñu ngi leen nuyu, di jël nuyoo bi teg ko ci loxo suñu sœur Ramatoulaye Traoré, ainsi que suñu frère Marco Wan Jenguman, suñu frère war nekk suñu invité semaine prochaine, nekk sam professeur négro négritude. Di profité rek di nuyu waa Art et Culture Family International fu ñu mën a nekk, plateforme yëpp, moo xam ko waa YouTube bi, waa TikTok bi, waa Twitter bi, waa Instagram bi, Telegram bi, Signal bi, WhatsApp bi. Donc plateforme yi ñu am yëpp, ma ñi nga xamante ne ñëpp ay abonné lañu wala ñu nekk ay membre, ñu ngi leen di déggee, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Seen frère la Big Chat One G Style, nekk chargé de communication bu GAC Art et Culture Family International, panel international bi réunir ñi nga xamante ne ñoom ñooy artistes ñuy yëngu ci wàllu art ak culture. Di lancer appel encore une fois rek tous nos frères et sœurs, mbokk internet yi, képp ki nga xamante ne aussi art dafay intéressé wala culture, waaye ñu ngi lay tàllal loxo nga ñëw ñu dóor ensemble, xàccandoo, dóorandoo. Benn but la rek mooy promouvoir li nga xamante ne moom mooy art et culture. Ñu ngi nuyu famille bi yëpp, famille bi, comme d'habitude ni ma koy defee, maa ngi si samay ñaari doom, di nuyu sama yaay booy, di ko baal ak, di la baal ak, di ñaan nga yàgg fi loolu te wér ak yaay yëpp, di jéggalu ñëpp, di baal ñëpp ak, di jéggalu nag question de temps bi dañu am tuuti retard. Tey nag ñu war a dalal ci seen neuvième numéro King Star, benn ndaanaan, jeune in the hood, borom kaddu yi lakke na safara. Léegi li ñuy def rek mooy, mon frère Jeune in the Hood, yaa ngi ci Art et Culture Family International, yaa ngi ci aussi ci seen numéro King Star, neuvième numéro, émission bi nga xamante ne dañ ko réserver spécial les King, ñi nga xamante ne ay kanfoori lañ ci lépp lu ñuy yëngu. Frère, ni ñuy def mooy dañ lay bàyyi nga présenté wu ci benn résumé bu ndaw avant ñëw dugg ci waxtaan bi.
Yëpp xam nañ ne du yoon.
Vas-y frère.
Lii di clandestin.
Yeah.
Yoonu suuf.
Yeah, asalaamaaleykum for everybody. Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp. Baye, ñu ngi lay bëggee, di la ñaanal jàmm, xam nga. Di bëggee ñu lay suivre ak association bi, di leen recognize. Jeune Hood la discourien. Real nigga from Koungheul, real hip hop represent. Ay man.
Ñu ngi lay bëggee, di bëggee waa Galsen, di bëggee waa Koungheul, rawatina population sénégalaise bi, rawatina africain fu mu nekk ci monde bi, rawatina képp kuy jeune, rawatina képp ki nga xam ne nga am benn combat bu noble booy bu nga xamante ne yaa ngi ci œuvre pour que Afrique, pour conscientiser li nga xamante ne moom mooy jeunes yi. Su ko defee frère, léegi bàyyil ma yéegal sa benn son, benn son laa yéegal, ñun ak mbokk internet yi ñuy suivre ñu dégloondoo ko. Après ñu revenir nga defal ñu li nga xamante ne moom mooy sa biographie. Suñu jógee ci biographie nag ñu door dugg carrément ci li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi. Donc su ko defee.
Ne nga sa wërsëg ngay jëli ji. Yoonu suuf bi ngay jël.
Yaa ngi koy dégg, yaa ngi koy am ah.
Wàcc nga dëkk ak dëkk.
Yeah, mu ngi leer.
Ne nga li bi ngay jaar. Parce que li ngay uti, boo fa dewee dina ko jar. Dañu war a conscient te patient. Comme Yàlla may nañu suuf su am barke, nañu ñaan barke.
Mu ngi nice man, mu ngi tay Mu ngi tolloo fii.
ñu bañ a dugg ci géej gi. Ñu embarqué.
Ok.
Ñu dee ci géej gi jën.
That's the real shit.
Est-ce que loolu moo gën? Comme Yàlla may nañu or, may ñu diamant, may ñu pétrole, may ñu zircon.
Da nga bëgg ma tegu ci son bi wala?
Nañu use suñu xel yi te bañ a nekk ay con.
Bu la neexee.
Soxlawuñu ay ndaw yu rey seen bopp ci géej gi ngir uti koom-koom.
Yu rey seen bopp ci géej gi
Dañuy soxla ay ndaw yoo xam ne fu buntu xam-xam nekk ci àdduna bi ñu ne fa koom-koom.
Dañuy soxla ay ndaw yoo xam ne fu buntu xam-xam nekk ci àdduna bi ñu ne fa Kong.
Jaral na leen dem ba Hong Kong uti xam-xam ñëw tabax seen réew.
Jaral na leen dem ba Hong Kong Uti xam-xam
Soxlawuñu ay ndaw clandestin, ndax ndaw mooy avenir réew.
Soxlawuñu ay ndaw clandestin.
Li duma ko rap te duma ko slam, dama koy discours.
Ndax ndaw mooy avenir réew. Duma ko rap Te duma ko salaam.
Dëgg du dee.
Dama koy discours.
Foo nga mbong dong rakës.
Dëgg du dee.
C'est au large de la Libye.
Foog nga mbong dong rakas.
Ces hommes et ces femmes viennent de tomber ou de se jeter à la mer. Leur embarcation surchargée de près de 500 migrants est en train de chavirer. Des appels au secours désespérés. Il y a aussi de nombreux enfants. Des visages épuisés.
Yeah, Tawfekh ma homeboy.
Les naufragés s'agrippent les uns aux autres.
Maa ngi bëggee sama réew mi gis Tawfekh gàllem laa nekk nii. Gaan bu am talent.
Ils luttent pour rester en vie.
My homeboy, my homie, my real niggas what up shit.
Les secours les ont repérés. Le photographe qui a capturé ces scènes est avec eux. Cet homme
Ñu koy wax welcome. Ñu koy wax welcome.
Dëgg du dee.
Amatuñu valeur. Bépp valeur bu fi maam bàyyi woon, perte nañ ko. Amatuñu référence.
Yéemaan mu ngi ci biir Tawfeex.
Dañ doon am lu ñuy jomb, am lu ñuy ruus, te dañoo bëgg lu yomb.
Vas-y.
Waay.
Amatuñu valeur. Suñuy artiste yi waroon a aar suñuy tiis ñoo njëkk a rey suñuy valeur.
yi waroon a aar suñuy tiis Ñoo njëkk a rey suñuy valeur. Amatuñu valeur.
Yu amul benn inspiration,
Ay taasukat yu amul benn inspiration, Ku nekk di jaay sa morom vulgaire.
sa morom vulgaire. Amatuñu valeur. Ay comédien yu amul benn bopp, yàkkamti nañ weeru koor jot,
Amatuñu valeur. Ay comédien yu amul benn bopp, yàkkamti nañ weeru koor jot, ñuy fowe Julli, lekk ak woor.
lekk ak woor. Amatuñu valeur. Ñu lay jëy Naan la yaay comédien, nga nekk ci kanamu télé bi,
Amatuñu valeur. Ñu lay jëy naan la yaay comédien, nga nekk ci kanamu télé bi, lu nekk nga dugg ci di détruire sa xeet.
di détruire sa xeet. Yenn yi alal jaru ko.
Yenn yi alal jaru ko.
Amatuñu valeur. Jaratul tàggatul, Tàggatul, li tas sa dund gi jeex, yàggatul.
Amatuñu valeur. Jaratul tàggatul, tàggatul, Li des sa dund gi jeex yàggatul.
Baabu em ni yow Fuñ la fekk, yaa ngi pàkk ñii, di tëb di dal, di naani beer, di wër ay tànn beer.
Demal wuti valeur. Baabu em ni yow fuñ la fekk, yaa ngi pàkk ñii, di naani Beer, di wër ay tànn beer.
Amatuñu valeur. My grand, nee nga doo takk jabar, c'est parce que loolu nga fiil, te fuñ la fekk, yaa ngi ci xale yu ndaw yi,
Amatuñu valeur. My grand, nee nga doo takk jabar, c'est parce que loolu nga fiil, te fuñ la fekk, yaa ngi ci xale yu ndaw yi.
Ma sister, Yaa ngi wekkoo sa saak, di wër di joxe sa numéro téléphone.
Yaa ngi fil. Ma sœur, yaa ngi wékkoo sa saak, Di wër di joxe sa numéro téléphone.
Xanaa xamoo ne sëy mooy sa sutura,
Xanaa xamoo ne sëy mooy sa sutura,
Da nga yàgg a dajale ay far.
Da nga yàgg a dajale ay far.
Am far.
Moo tax tey nga am jëkkër am far. Si sa kenn du xam fan nga far. Amatuñu valeur.
Bro, ñu ngi lay big up, ñu ngi lay big up. Message yi vraiment am na solo, jeunes yi dañ ko soxla. Léegi nag dama bëggoon yow nga nuyu waa Art et Culture ak mbokk internet yi à ta façon. Boo pare ñu nga defal ñu sa biographie, ñu door dugg ci waxtaan bi.
Rawatina nag lii di clandestin, yoonu suuf ak yoonu
Yeah, mais daawunal son bi tuuti, dafa son bi mun a wàññi.
Bu leen ànd ak kuy jël gaalu loo coow. Bu leen nekk clandestin, bu leen forcer seen destin.
C'est bon? C'est bon?
Waaw, mën na gën a wàcc.
Clandestin waruñ ko maslaa.
Yee. Bu gënee wàcc, waaw, na level bi gën a wàcc, waaw. Dafa dafa fort quoi.
Ku jël gaalu Ni da ngay Boo ci deewee da nga xaru.
C'est bon?
Mais boo ko fayoon du gën a pour gars yi mën
C'est bon? Acca.
Lan mooy tukki?
Acca.
Waaw, nice.
Acca.
Fu waaye nekk ci dundam,
Acca.
Waaw.
nga xam ne jël gaalu
C'est bon?
Yeah, c'est bon, waaw.
Ok, vas-y.
Waaw, nice na, tolloo na, tight na.
Waaw, léegi nag nga nga nuyu ñu mbokk internet yi, mbokk internet yi, waa ak waa Art et Culture ak tous nos frères yi nga xamante ne seen nañ fi te mu wóor ba wóor mooy jeune moo leen tax moo waral seen teewaay.
Yeah, asalaamaaleykum.
Ñu ngi leen di wax welcome. Nga nuyu leen à ta manière, frère.
Lan moo la métti sa réew?
Yeah man, waaw, ñu ngi bëggee art ak culture parce que lii lu nice la. Hip hop bi dafa soxla initiative yu mel nii, xam nga, di leen recognize, di leen full power respect, di bëggee képp kuy suivre émission bi parce que hip hop lii la rek, bàyyi represent la forever. Di kontaan ci yow parce que nit ku ñàkk kiñaan nga te loolu lañ soxla ci hip hop bi. Yeah, art et culture for real.
Comme Yàlla may nañu suuf su am
Merci bro.
Nañu ñaan barke, ñu bañ a dugg ci géej gi, ñu ñuy embarqué, ñu dee ci.
Merci bro. Waaw, en attendant que sama frère connexion am stable, ñu ngi profité rek di nuyu waa Art et Culture Family International. Man nekk seen chargé de communication ak chargé de publication. Donc di bëggee ñi nga xamante ne aussi ñoom ñooy waa fans club DJ Berto Family International. Maa ngi leen di nuyu cat ba cat sans exception. Ma nekk seen chargé de relation intérieure ak extérieure. Frère, bu baaxee, acca.
Ñu ne fa koom-koom jaral na leen dem ba Hong Kong uti xam-xam, ñëw tabax seen réew.
Aha.
Soxla wuñu ay ndawu clandestin.
Yeah man, connexion bi dafa mel ni day daw.
Waaye day daw, waaye day daw.
Yeah man, waa di bëggee ñëpp, di bëggee néegu rab ma négg.
Aha.
Foo nga ndong ndong rakës.
Yeah, tight na man.
Aha.
Ay.
Ces hommes et ces femmes
Waaw, ñu ngi respecté ñëpp, di ñaanal, xam nga, internet yi jàmm, di la ñaanal jàmm, di ñaanal waa art ak culture jàmm, parce que hip hop peace la and love and harmony and having fun. Hip hop musique bu recognize la, musique bu jàmm la, musique bu realness la. Waaw, soxla nañ ay real niggas yu mel ne yow, parce que hip hop bi góor jàpp ci góor la, you know what I mean, for real.
Dëggantaan.
Yeah man.
Dëggantaan. Léegi sama première question, frère, mooy man name bi laa bëggoon nga wax ñu name bi quoi. Zenda in the Hood, signification bi lan la ak inspiration bi nan la ñëwee?
Yeah man, man ci xóot bi laa dëkk, man Koungheul laa dëkk, fa laa juddoo, fa laa màggee, te Koungheul àll la.
Te Koungheul tamit hood la. Te Sénégal hood la, adduna bi fépp hood la. Yee, man nag benn jeune laa bu nekk ci, xam nga, di dund ci fu mel ni Saalum, ñëw dëkk Pikine, xam nga, di représenter hip hop. Te hip hop dafa nekk musique boo xam ne foo mu am créativité. Après si laa teg jeune de hood, jeune boo xam ne day représenter hood bi. Real nigga from the ghetto. Yeah, real nigga represent, xam nga, the street, you know what I mean? Noonu la fa demee nag. Loolu moo indi tur bi.
Ok, léegi frère, est-ce que mën nga ñu defal sa biographie? Kan mooy Zende, kañ lay dugg ci musique et puis pourquoi mu choisir musique bi nga xamante ne moom lay def tey?
Yee, man depuis 94 ou 96, jamono yi ay jamonoy funky, ay jamonoy ay laykat Murphy, xam nga, jamonoy ay ukan saatu na ay jamono, xam nga.
ay kas
Waaw, jamonoy techno, jamono yi xam ne hip hop bi mi door a dugg, ñu ngi koy suivre. Xam nga, di déglu ay Ojiro bu ci dugg, ay Bamba ji Fall, ñu ñëw déglu Yat Fu 97, agresseur du yafu góor. Xam nga, jamono yi ay jamono lamb golo ku jóg daanu one time, xam nga. Di ñëw ba 98, jamonoy rapajo. Rap di hip hop daf ñu conscientiser parce que ñun tekki wuñ woon dara, ay faiseur de malin lañ woon, ay malfaiteur lañ woon, ay nit yu neex naqadee nekkal lañ woon. Bu fekkee de ñun dem nañ tey ba nekk nit ku conscient bay conscientiser nit, hip hop moo ñu conscientiser. Yee, hip hop moo ñu tabax. Léegi ñu nekk benn melomaan di ko recognize, di ko dund. Ba ay rappeurs yu dëkk Parcelles unité 17, ñu ne ñoom dañuy produire. Ñu ne ma dañu bëggoon produire la. Ma ne leen lan ngay def lan? Man amulu may wax. Ñu ne ma noo, yow foo nga wax. Ma ñëw, ma ne leen tëggal leen ma ay.
Frère, revenu.
Mais ñun ay melomaan lañ woon. Parce que hip hop. Waaw, parce que hip hop culture la. Hip hop mouvement la boo xam ne culture la. Rappeur dafa am ay rappeur, am ay melo. Boo xam ne nekkul aar bu taxaw. Yaa ngi may dégg ah?
Ah, maa lay dégg waaye.
Waaw, hip hop. Waaw, hip hop dafa commencé ci ay graphe, break, b-boy, b-girl. Xam nga, street fashion, street talking, talking and walking. Ñu indi la ay, xam nga, ay boom bap, indi la ay dirty south, indi la ay crunk, indi la ay jogi jog, indi la ay gangsta rap, indi la dirty south, indi la drill. Léegi hip hop noonu la war a doxee, di dugg ci ay salaam, di dem ci ay discours, parce que hip hop dafa nekk art boo xam ne intelligent movement la, xam-xam moo koy doxal. Yee, si laa ne man foo mu indi sama tuus ci hip hop.
Dëgg Dëgg la.
Noonu la fa demee.
Ok frère, merci vraiment ci loolu, am na solo trop. Sama première question mooy Zende lan moo ko dugal ci musique et puis début bi, parce que en tant que jeune bu yeewoon dafay def musique, toujours que dafay am complication ak parents yi. Sa cas noonu la demee woon? Bu fekkee noonu la demee woon, nan nga def ba convaincre parents yi?
Yee, man bi may def musique sax fekk na ma nekk pas, parce que sama album bi mu génnee amagul at te sama taaw am na 15 ans. Yee, dama doon hip hop dafa ma conscientiser ba ma màgg. Ma gis rappeurs yi conscientiser wuñ kenn. Dañ fi nekk diw saaga na diw, diw classe na diw, kii di woy ay gel mille fulo, kii di onk fii, kii di jooy. Ma ne comme man rap daf ma conscientiser ba ma conscient, man war naa jël mic bi ma conscientiser. Loolu moo ma dugal ci hip hop. Sama jabar musula nangu. Mais sama papaay jabar moo njëkk a nekk sama fans. Ba léegi sama papaay jabar daf may suivre Instagram. Parce que hip hop education la. Hip hop li ko tax a jóg education, entertainment.
Entertainment, c'est vrai. Am na solo. Allo, vas-y, vas-y. Connexion bi mooy déconné.
Jóg pour éduquer les gens. Yéemaan.
Dëgg la.
Noonu la fa demee nag.
Dëgg la.
Yéema, loolu moom dugal ci hip hop.
Dëgg la, dëgg la, parce que question bi déjà résumé nga ko, parce que boo xoolee jeunes yu bëri, heure bu ñu ne dañuy jóg dugg ci art, Parents yi dañuy opposé wu. Defe naa ne li waral lool sax yow jot nga ko teg, parce que artistes yu bëri peut-être comportement bi ñu doon am taxoon na waajur yi duñu am confiance seen doom dugg ci. Déjà question boobu, voilà, résumé nga ko. Léegi ma bëgg a xam, depuis nga commencé def musique ak léegi, bëgg naa xam ndax benn album nga am wala ñaar, wala lan nga jot a réaliser ci li nga xamante ne moom mooy ay œuvre, lan nga jot a am comme œuvre musicale.
Te ñun lu ñu utaleeg booy mooy Yee, man sax man musuma am single, dama xëy rek ñu ne ma dañ may produire.
Est-ce que
Musuma am single, li mooy sama premier album.
Loolu exception la.
Sama première son ndaw dafa, waaw, sama première son ci ndaw la doon wax. Boobu dama doon wax ne ndaw dafa fort. Son boobu ndaw la tudd, ndaw dafa fort. Parce que dama gis ne musique bi, boo gisee parents yi wóolu wuñ seen booy, musique bi dafa bëgg bëri ndëgg sarax. Léegi àdduna bi fi mu toll nii, pour nga tekk ci musique, foog nga nekk góor jigéen wala nga nekk benn feeg. Soxla wuñ ay réel. Te ñun jóguñ pour siw. Man marchand ambulant mooy sama liggéey.
Am na solo.
Man je suis marchand ambulant.
Yow am na solo.
Man jóguma liggéey hip hop pour ut xaalis, man dama jóg pour siwal, jóguma pour siw. Soxlawuma buzz. Li ma amal solo mooy li ma dégg, li may wax mu amal nit ñi njëriñ.
Am na solo.
Parce que yonent bi moo ne tabax benn nit, tabax benn nit, fay bi àjjana la. Ñun benn nit rek di ñu déglu di ci jëriñu, loolu mooy sunu mission.
Am na solo.
Yémaan.
Am na solo. Donc sama beneen question mooy ndax aussi jeune nga en tant que artiste, en tant que rappeur, bon, bu ma ko fekkee que ne mun naa la woowe rappeur, yow, comme ndaw dafa fort, ndaw dafa fort, dama gis mu nekk benn message bi nga def, message bi dafa am solo. Est-ce que mun na nga xam ndaw dafa fort, yow yaa ko bind ak inspiration nan la la dikkee?
Yee, parce que boo gisee man ma wax discours, parce que man dama nekk nit koo xam ne damay wax ci WhatsApp. Ñuy partager samay vocal. Man bokk naa ci artiste yoo xam ne WhatsApp moo ma créé. Yee, léegi nag ma ne ndaw dafa fort. Fonk leen seen bopp, boo leen fonkul seen bopp kenn du leen fonk. Bu leen nangu kenn di leen xeexee. Moytu leen ma mouvement yi mel ne Y'en a marre ak nitu dëkk. Ndaw dafa war a fonk boppam, dem leen ngeen uti liggéey. Parce que xam nga ndaw yi chaque jour dañ leen di nax. Organiser marche, yóbbu fa ay ndaw. Su policiers yi commencé sànni lacrymogène, man ma dem, policiers yi jàpp ma, ma dem tëdd hôtel, ñu lay jàpp yow di la dóor. Policiers yi organiser marche yëpp, ñi organiser marche yëpp dañuy sacrifier askan wi. Parce que ñoom ñëpp policier daf leen di jàpp, ñu dem toogi 100 mètres central, ñuy jàpp booy di leen dóor. Su 22 heures jotee ñu bàyyi la ñu ñibbi, loolu amulu ñu njëriñ. Yee, foofu booy xam ne sànni xeer policier du liggéey. Sama papa ak sama yaay dañ maa jur pour ma jëriñ leen, juruñ ma pour may xeexal ay politiciens. Ndaw yi foofu ñu xam ne ñoom supporter Balla Gaye ak supporter Modou Lo yóbbu leen fenn. Yee, parce que da ngay gis ku topp Balla Gaye di ko supporter ba mu am kër, bu ëllëgee sa yaay dem fa di ñaani dépense. Loolu laay xeex man.
Non, message bi am na
moo tax ma ne ndaw dafa fort, ndaw dafa war a fonk boppam.
Message bi am na solo trop trop. Message bi am na solo. Bëgg naa xam aussi Zende, depuis que mu commencé def musique ak léegi aussi, ndax jot na participer ci benn compétition nationale ou internationale, ou est-ce que aussi mos na ci gagner benn trophée ou pas?
Non, man musuma dem compétition, mais parce que man duma comme un rappeur. Xam nga rappeur dañuy dem freestyle, ñu tegal leen ay beat, ñuy dem di compétir. Yee, man musuma dem compétir parce que hip hop, damaa xam ne hip hop du compétition, das de mission. Hip hop du compétition, mais das de mission. Mais nag si li ngay def da ngay compétir ak ñi nga ko bokkal. Chaque jour nga fexe yow sa level bi di gën a aay. Man sama bopp laay compétiral, mais dem naa fi ay festival Ziguinchor, dem naa fi, joué naa fête de la musique Thiès. Yee, ñu ngi def suñu jéego ci hip hop. Parce que ku nekk rek fi nga war a dem ngay dem. Yee, that's the real shit nag ay forever.
Ok, mbokk internet yi fii seen aussi, maa ngi leen nuyu di leen bégg, di leen wax que ne aussi suñu frère, ku am ay question tamit mën nga ko dugal. Li ñuy waxtaanee juste moom mooy vie musicale am la ñuy waxtaanee, li nga xam moom mooy vie professionnelle am moom la ñuy waxtaanee. Donc ku ci am question rek li jëm ci côté musique bi. Donc mon frère, sama beneen question mooy ndax aussi administrativement jeune la pare na quoi, c'est-à-dire en tant que artiste, parce que jeunes yu bëri sawar nañu pour dem studio, mais sawaruñu pour dem wuti papier yi leen di permettre ñu reconnaître leen légalement.
Yeah, entre parenthèse avant la thèse, parce que mënuma lire.
Ok.
Bu ñuy fen nit ñi, bu ñu war suñ conscient. Mënuma lire, ku am lu muy wax, ne la ko bind nga tekkil ma ko, parce que that's the real shit. Mënuma lire, mënuma bind. Mais Zindawood am na quatre artistes.
Am na solo. Ok.
Protégé naa samay son. Ba pare Am naa sama structure.
Say œuvre.
Waaw, protégé naa sama son niveau BCA. En même temps ñu ngi si ay mission yoo xam ne, waaw, after gars yi dinañ sib naka la waar, parce que hip hop dafa am intelligent movement, dafa am industrie. Gars yi dañ xam ne hip hop bi du jaay prek. Hip hop bi da ngay use sa mind. Na gars yi xam ne affaire yi, il faut nga am papier, am kayitu juddu, am carte d'identité, am carte artiste, am yeneen yeneen ak yeneen. Yee, ñu ngi jéem a structurer suñu groupe. Ñu ngi teg suñu structure. Bu neexee Yàlla, ñu ngi ciy jox step by step. Lu ñu war a am yëpp, papier dinañ ko ut.
Ok.
Yemaan.
Waaw, ñu ngi nuyu frère mbokk internet yi. Am nañ fi benn mbokk Alsane Diouf 78, moom dafay laaj naka ngay dundee rap bi.
Man rap bi ni ma koy dundee mooy man damay déglu luy conscientiser, di déglu luy jëriñ nit ñi. Man lu may dundee rap bi mooy du léppay rap. Am na loo xam ne mu ngi ci rap bi, mbalax la. Rap bi dafa am mbalax, am rap. Am rappeur yoo xam ne dañuy mbalax te duñ ay rappeur, parce que rappeur day tegu ci ay caisse claire, di compter ay mesures. Rappeur yi nañ uti naaw leen sa, parce que du ku jóg rek ñu ne rappeur la. Gars yi war a xàmmee rappeur ak freestyler. Yee, rap bi ni ma koy dundee mooy man real hip hop laay déglu, classique. Ñu ngi koy bëggee, laajam bi am na solo, Alsaan wërëb.
Ok, ñu ngi koy béggee, di béggee mbokk internet yëpp. Ok, sama beneen question mooy parce que dina ma neex trop ma jàkkaarloo ak yow ngay ndaanaan di discours, di def nekk di def discours, ah, comme ni nga ko waxee léegi. Li ma bëgg comprendre mooy est-ce que mun nga ñu expliquer réellement réellement lan mooy hip hop ak famille hip hop bi? Est-ce que mun nga ñu wax famille bi lan ak lan la?
Yeah, parce que hip hop mouvement la. Hip hop ñëpp, hip hop das de universel. Maanaam hip hop ñëpp ñoo bokk nuñ koy dundee. Chinois bi lenn moo ñu boole: beat, basse, mélodie. Li tax ñu xam ne rappeur nga, da ngay tegu ci caisse claire, grosse caisse, sadoton ak ligne de base. Loolu mooy pilier yi. Deuxièmement, foo nga am culture hip hop, culture générale. Hip hopeur foo nga am knowledge.
Knowledge.
Hip hop foo nga am xam-xam. Xam-xam, parce que hip hop xam-xam la, vécu la, jaar-jaar la, dund la. Hip hop loolu foo nga am ko. En même temps hip hop that's the mouvement, mouvement la, collectif la, groupe. Rap moo ci mujj. Avant rap am na big boss, am na break, am na graphe. Même boo demee États-Unis ba léegi, day am ay battle big bossing, am battle graphe, am ay breaker. Mais ñun problème bu ñu am Sénégal, amul mouvement. Sénégal benn rek, lenn rek moo fi fonctionné, mooy rap.
Dëggantaan.
Te rappeurs yi sax ñoom xamuñ lan mooy rap. Gars yi seen bopp xamee wuñ ñan ñooy rappeur ak ñoo du rappeur, parce que tamit hip hop état d'esprit la, philosophe la, engagement la. Gars yi ñoom dañoo war a dem gëstu ji lan mooy hip hop. Hip hop foo nga nekk révolutionnaire, nekk missionnaire. Yow waroo fi ñëw pour tagg sa bopp, waroo fi ñëw pour xaste, parce que xaste nit amuluñu njëriñ. Man tagg sama bopp amulu leen njëriñ. Rappeur na da nga war a nekk koo xam ne da ngay nekk ko nit ko am combat, am concept, am looy xeex, am looy représenté. Yee, loolu dafa war a nekk ci MCs. Yee, te xam nga dafa am rappeur, am ay MCs, am ñoo xam ne ay rappeur lañ, am ay MCs. Yee maan, loolu sax Crespo daf ko wax. Léegi nag boo nekk ñu ñëpp lu ñu boole mooy, ñu ñëpp lu ñu boole mooy Sénégal lu ñuy footballé, noonu la Chine di footballé, noonu la Japon di footballé. Kon rappeur buñ lay xool te gis yow mbalax maan, damay jaay ngalax maan. Noonu la fa demee nag.
Dëggantaan.
Yémaan.
Aha, ok. Léegi loolu dina ma neex trop parce que c'est important, c'est important. Comme ni nga ko waxee, ñu bëri dañuy wax que ne hip hopeur lañu, ñu ngi dund ci hip hop, mais comme ni nga ko waxee.
Yee, Baye Galay.
Waaw, Baye Waaw, ñu ngi koy Waaw, ñu ngi koy bégee Baye Galaay ak mbokk internet yëpp.
Baye Galay wuy woo. wuy woo ay.
Waaw, léegi ñu bëgg a xam bu fekkoon dañu bëgg a distinguer, c'est-à-dire bu ñu nee hip hopeur, Est-ce que mën nga ñu expliquer li nga xamante ne moom mooy accoutrement rap bi? Xëy na dama amul possibilité dugal parce que gis naa sa accoutrement yow personnellement li ngay solo genre. Est-ce que mën nga ñu expliquer? Parce que buñ nee hip hop, lépp lépp amul lenn lenn loo xam hasard la. Tatouage bi, ku accoutrement bi, ni ñuy solee casquette bi, est-ce que mën nga ñu ci détailler tuuti?
Yeah man, tëggkatu bongo dafa am nu muy solo. Kankuran dafa am nu muy solo. Càkkaaba dafa am nu muy solo. Footballeur dafa am nu muy solo. Un rappeur dafa war a am nu muy solo. Te rap dafa judd ci sample. Rap moo nekk loo xam ne nekkul loo xam ne hip hop musique sample la. Dañoo dem jëli blues, dem jëli rock and rock, dem jëli jazz, xam nga, boole ko mu nekk hip hop. Léegi hip hop parole la am. Léegi tey ñun lu ñuy solo, boo demee États-Unis, rappeurs yi ay yëre baseball la ñuy sol, ay yëre basket. Même boo demee xool sa basket, match basket su amee, fecc rap lañ fay rap, fecc rap lañ fay teg, rap lañ fay fecc. Maanaam ñun lu ñuy solo, hip hop dafa am culture am. Moom lañ lay wax street fashion. Hip hop dafa am fashion am. Mu am waxu hip hop, ñu naan la street talking. Mu am talking and walking. Léegi ñun lu ñuy def noonu, hip hop moo ko moom. Parce que soo génn dañu war a xam ne yow hip hopeur nga, si wax ak si jëfin ak ci doxin. Parce que sa jëf, si sa xam-xam si la ñu xamee, maanaam si sa wax yow la ñu xamee sa xam-xam. Hip hop dafa indaale ay termam, ay for real, ay dash hip hop, yeah, I love you, I love you that too, real recognize real. Xam nga, loolu hip hop daf ko indaale. Boo demee si mbalax dañ naan la waaye xam nga tas mbas, ku nekk ak ay flavor am. Yee, loolu nag ñun loolu dañ ko donn ci hip hop. Te ñun hip hop dañ koy dundee comme niñ koy adopté. Parce que booy football yi doo yóbbu xaal. Sénégal bi dem coupe du monde, du yóbbu xaal, duñ sol caaya, dañuy ut mayo sol, yóbbu bal, sol protège tibia. Kenn du jël moo sa tegukaay di ko takk brassard. Kon ñun dañuy respecté hip hop parce que ay bàyyi jàmbur ñoo ko créé. Yeah man, hip hop dañ ko respecté parce que ay bàyyi jàmbur ñoo ko créé.
Dëggantaan.
Yeah, noonu la fa demee.
Dëggantaan.
Yeah man.
Léegi sama beneen question mooy kay ki nga xamante ne nee na rappeur la, dafay représenter hip hop, soit mu ne la moom MC la. Est-ce que mën nga ñu expliquer lan mooy MC? Mbokk bi, ñu ngi lay déggee di wax dalal jàmm.
Xam nga MC.
Yeah, salaam jàmmakum.
Yeah, respect for you.
Beɗen niggas ɓe mbiyo.
Yeah, Baye Galaye.
Zenda Hood, Zenda motherfucking hood.
Laa do respect Ay.
Bégee ndeysaan, macha Allah, yaa ngi dalal ko am xam-xam quoi.
Ay, for real.
Yee, nit koo xamante ne bii nii, xam nga.
Dëgg la, dëgg la, frère.
Yee, mën nañu wax ne monument la.
Dëgg la.
Daanaan la ci game bi quoi.
Dëgg la.
Xëy na ñun Zenda xam nañ ko.
Bu baax.
Te lu dul dëgg lu nekk, Zenda du ci wax quoi. Maa ngi jégalu nag ci ñàkk a nuyoo bi, xam nga rek.
Non, amul problème, amul problème.
Activité bi bi ma duggee la quoi, ndax Zenda Hood.
De ce fait que nga dugg rek plaisir la.
Ndax moom fu mu nekk.
De ce fait que nga dugg rek plaisir la, frère.
Voilà, fu mu nekk fu nekk.
Yeah, for real.
Ñun dañ koy teewal ànd kaak moom quoi.
Am na solo. Am na solo.
Mu nekk gaa boo xamante ne bi maîtriser hip hop bii mu nekk la quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Te nekku ci tamit gan.
Right now.
Te tamit nekku ci gan.
Dëgg la.
Koo xam rek.
Non, day day
Yeah man.
Waaw, xam ko, xam ko bu baax a baax a baax, wallaahi.
feeñ ci kàllaama bi. Day feeñ ci kàllaama bi.
Respect baay.
Voilà, man moom am naa ay questions yoo xam ne war naa ko mën a laaj Zenda Hood ci sa album bi quoi.
Vas-y, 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 vas-y.
Waaw, man damay ñëw ci sa album bi di la ci laaj quoi, di wax ne fan la album bi toll ak wàllu promo bi.
Yeah, man.
Xam nga, ndax bi ñu gisee Zenda Hood bi mu génnee album bi ba léegi, ñun gisuñ Zenda Hood mu def ci benn concert wala benn mu génn ci daal. Waaw, lan lay xaar pour promo bi gën a yaatu ci album bi?
Très bonne question.
Yeah, Baye Galaye. Baye Galaye, I love you.
Dëgg Zenda.
Baye Niass moo ne ànd lay firi.
Dëggantaan.
Yee, góor yàlla tigi nga bañ xamante ba léegi, xam nga ci realness lañ la xam. Kon stay real for life. Waaw, album bi bëggoon nañ teg concert ji hip hop, mais xam nga coronavirus bi, te en même temps dama bëggoon, xam nga, affaire yi pendant la, avant la, après et pendant.
Effectivement.
Balaa ngaa génne album da nga war a fexe get name. Balaa ngaa génne album dañ la war a xam, da nga war a get name, sa tur dafa war a law. Album bi su génne nag da nga war a suivre vente yi. Yeah, parce que topp vente yi di ko jaay ba dajale benn sommoonin nga defaat ko ci hip hop bi, parce que xam nga ñun lu ñuy def tamit, xam nga yow sib nga lépp, mais ñu ngi si di ko repousser. Même su neex dinaa teg festival Koungheul.
Koungheul, waay waay.
Incha Allah.
Yàlla na ko yàlla yeggal.
Yeah, en même temps alxamis bi maa ngi FM.
Yee Baye Galaay, lu la nar a dal yàlla na dal Youssou Ndour, yow foofu réel
na. Yow ndaanaan nga quoi.
Ay ma.
Waaw, mais macha Allah, ñu gis ne album bi album bu am qualité la. Ñu gis ne album bi am na ay message yoo xamante ne bi message yu am solo moo ci nekk. Xam nga yee inspiration boobu noonu di dikkee la ci album bi, nu mu demee? Zenda Hood lu mu toog bind la wala Zenda Hood nu mu fa demee noonu quoi, ba inspiré wu pour def discours, te discours bi ñëpp gis nañ affaire yi ci am, muy am thème yu am solo lañ ciy gis quoi. Lan moo inspiré yu Zenda Hood ba mu ñëw ne dafay def discours quoi pour teg askan wi ci axe? Ndax dañuy xool ay jamono dañ daan gis ay rappeurs yoo xam ne dañ daan engagé di xeexal askan wi, loolu askan wi ñoruñ leen. Mais ñu gis ne jamono bi toll na tolluwaay boo xamante ne bii xëy na rappeurs yi léegi seen business bopp lañ nekk quoi, teewalatuñ askan wi, ñoom ñu ngi seen business bopp. Ñu gis ne Zenda jógee na ci beneen laa nga ñëw ne day def discours di dénoncer loo xamante ni bii xëy na ñun suñ kàddu àggul foofu, kàddu ñeneen ak ñeneen àgguñ foofu quoi. Lan moo la inspiré ci loolu?
Yee Baye Galaay, gis nga boo génnee sa kër ne damay uti dépense, Yàlla daf la koy yombalal, da ngay am dépense.
Dëgg la.
Boo génnee sa kër ne damay sàcc, da ngay am loo sàcc. Maanaam man duma ci dara, damaa amoon yéene wax lu baax rek, Yàlla jàpp ci. Mais billaahi wallaahi wataalaay, musuma dem studio ñu tegal ma bit ma répété. Damay dem xoolal, munuma bind, munuma liir, damay dem toog di laxas, di ko laxas sama mayen, dem dugal. Su ma dugalee gaay nangu. Doomi aadama amal yéene chaque jour rek di def lu naay. Te dinaa la wax leen de, ku du dundee ñaqam lu mu la wax day fen.
Dëgg la, dëgg la.
Rappeurs yi lu tax ñoom mënuñu moom seen bopp, amuñu métier. Baye Galaay, nit da ngay yaakaar sa ñaq.
Dëgg la.
Musique alalu faramason la, alalu seytaane la.
Gis nañ loolu ci yow.
Artistes yi gën a mag ci àdduna bi ay góor jigéen lañ. Ñun rabuñu pour rap, man damay rap pour sama doom bu am 15 ans bu mu nekk góor jigéen. Man lu ma naqadi moom laay laxas teg ko ci bit. Ñun rabuñu pour ay gel, ñun dañuy wax te Yàlla rek a tax. Xulil xaq walal kaana mu ran. Yee hip hop is more than a music. Crespo nee na hip hop is more than a music, it is more than a game. Rap du game, rap du foo caax, rap du caaxaan. Moo rey Tupac, moo rey Biggie. Ñun li ñuy def dañ koy def te Yàlla rek tax. Yee utuñ ci succès. One love man ay.
Am na solo.
Loolu rafet na.
Am na solo.
Rafet na. Ma tëj sama beneen question bi rek, mooy dama ci dégg sa album bi, mooy lom bi quoi, nga des ci lu am solo.
Waaw.
Lom bi sax man awma ko woon si sama téléphone, mais après laa ko déglu woon, yaakaar naa ci Dof Job. Man dama xamul Dof Job moo ko doon animé, gars yi wàccee ko ci groupe Black Label bi, xaw ma am na fu ma ko jotoon déglu quoi. Mais man dama ko déglu, affaire bi yóbbu ma foo xamante ni bi fu xaw a doy waar la quoi. Li nga ci wax lépp di vérité goo xamante ni bi, xam nga, pour nga teggi ko dafay jafe quoi. Man loolu daf may jaaxal, te Zenda Hood du bind, Zenda Hood du bind, du def dara quoi. Man loolu daf may jaaxal quoi. Man dama naan Zenda Hood dafa am ñu ne ci gannaawam di ko bindal wala waa style boobu.
S'il vous plaît, nañu ko may avant mu lay tontu, avant ngaa génn, frère.
Voilà, nga may ñu si tuuti, waaw.
Yeah man, yeah, droit de l'homme, yaa ma tiital, yaa jël sama fit, yow mi défendre l'homme. Bu l'homme reyee l'homme te tey ko, l'homme mooy perte, moom njabootam ak ay mbokkam. Loolu ñu ñëpp ko bokku. Droit de l'homme, l'homme c'est un bandit, l'homme day naan di mandi, l'homme mu ngeeg armam ànd ak armem, l'homme ci ñaawteef rek lay dox, jaral na ko mu dox gox ba gox. Droit de l'homme, l'homme day agressé te l'homme day jam, l'homme dañ ko war a redresser. Droit de l'homme, l'homme day rey l'homme, ñu défendre l'homme. Xanaa ki ñu rey du l'homme, wala ki dee amul àq ak yelleef? Droit de l'homme, l'homme du ñu mës a arrangé. L'homme mooy góor jigéen, l'homme mooy lesbienne, l'homme ñëpp lay déranger, l'homme la ñëpp di muslu, ngay défendre l'homme, loolu dafa ruslu. Droit de l'homme, dañuy jàpp l'homme tëj ko ay ati at, kenn du ko àtte. Xanaa l'homme amul àq ak yelleef? Droit de l'homme, dañuy jàpp l'homme, Yàlla bu l'homme siiw, ñu may ko liberté provisoire. Xanaa l'homme moo gën l'homme? Droit de l'homme, wala dafa am kumba mu am ndey ak am kumba mu amul baay? Dafa am ñu ñuy défendre, am ñu ñuy bàyyi. Yàlla moo ne bu rom lay reyee l'homme te tey ko, nañu rey l'homme.
Macha Allah.
Am na solo, am na solo, am na solo.
Maanaam affaire yi, maanaam lu may wax ni sama xol laa ko jugee. Da ngay gis man borom kër laa, am jabar, am doom.
Loolu xam
Mun naa xëy di liggéey, ñu rey ma, te ki may rey téléphone mooy tax mu rey ma. Kooku buñ ko tëjee dañ naan noo àq ak yelleefam. Su léegi ñoom fàtte nañ sama doom yi, man seen baay bi tëdd ci suuf te maa leen doon dundal.
Wallaay ndeysaan.
Yaa affaire yi nag faw gaay di wax, xam ne ñun ñëpp suñu bakkan mu ngi ci xottu gerte. L'homme daal mooy kii def lu bon.
Dëggantaan.
Noonu la fa demee nag.
Macha Allah, am na solo.
Am na solo, am na solo, am na solo.
Yeah, man.
Léegi yeneen mbokk internet yi demandé ñu yéeg, bu frère bi wàccee après ku bugg a yéeg mun nga yéeg quoi ah.
Waaw, man damay wax ne kontaan naa ci Zone Hood.
Yeah, Baye Galaye.
Waaw, di wax ne bëgg nañ ci moom bu baax a baax, di ko ñaanal carrière boo xamante ni bi xëy na lu sut njortam lay doon, ndax tamit xam nga Zone Hood dafa nekk gaayen boo xamante ni bi góor Yàlla la, gëree la, ñafekat la.
Non, maa la gën a kontaan. Man.
Da nga koy fekk ci terrain bi mu koy ñàkkante gaay yi, toppante ko ci oto yi, di jaay di jënd.
Non.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Góor Yàlla rek moo man loolu quoi.
Yeah, man.
Man dama ko naw, dama ko fonk ci li mu doon. Bu ko neexoon mën na croiser bara dem toog.
Yeah, respect. Non, yeah,
Génnee na album comme ni ñëpp génnee album, mais teewul da koy ñàkkanteeg nit ñi, te lu dul dëgg ñoru ko quoi. Xam nga, di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla guddal fanam ba lépp lu
Am na solo.
cant gaay.
Amin, amin, amin frère.
mu bëgg rek Yàlla defal ko ko.
Yeah, kontaan naa.
Waaw, di wax ne kontaan nañ
Amin frère, kontaan nañ ci yow
Yeah, Baye, yow
torop.
ah.
ñoo far.
Franchement kontaan nañ ci yow.
Waaw, bëggee bu baax a baax.
Sa participation
Baye bilaay maa gën a kontaan.
Ok, rafet na.
am na solo trop.
Non, non, kii ku baax la.
Xam nga rek mënul woon a ñàkk.
Participation bi am na solo trop.
Kii
Ma ne ko mënul woon a ñàkk, fu mu nekk moom ñu nekk si fekk si ko fa quoi.
Am na solo, am na solo. Am na solo.
Jaajëf, respect.
kii ci groupe WhatsApp lañ xamante.
Am na solo.
Ci groupe WhatsApp lañ xamante.
Aha.
Mais ay nit yu baax lañ, kii for real.
Dëggantaan.
Am na solo.
Bàyyi nga nul ma soxna si gaayen.
Am na solo.
Waaw, dina ko dégg incha Allah.
Jaajëf Baye Galaye.
Aywa, kontaan naa ci yéen, maa ngi
Am na solo.
Yeah,
buddi. Waaw.
Jaajëf ma respect.
Am na solo.
Jaajëf.
Big respect bro.
Ay jamo.
Ok. Waaw, mbokk mi mën nga présenté wu.
Jaajëf. Jamo.
Voilà.
Waaw, am jàmm ko di ndige si ngi ma.
Waaw, ñu ngi delloo.
Waaw, ma fi la Guédiawaye everybody.
Baal ñu yëkkati kàddu bi tuuti.
Yee mat yëf ma homie. Ma nigga.
Sunday Hood nigga.
Ma yëf ma homie boy, kenn gisul again. Waaye taalal lamp bi. Waaye naka deal.
Ñu dañuy ay doomu banlieue nekk kii bi
Mhm.
Right.
di ko xandal, nekk ay boy, nekk underground
Mhm.
yi, nekk ci hip suivre
Right.
Mhm. Soo mënee jege seen micro ak lumière bi ah, voilà.
comprendre nga,
Aha.
nekk ci game mais grand yu mel ni gars yi dañ leen war
Kàddu bi xaw na suufe de frère.
comme sànq maa ngi dégg mu ne dafa am jabar, am leneen, mais gis nga nit, gis nga musique tey dañoo dem ba hip hop ak yu mel ni hip hop musique hip hop nekkul instrumental donc quoi, message bi moo ci ëpp solo pour man.
Mhm. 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 Mhm.
Man demee tey bay déglu rap wala may message bi moo tax.
Yeah man.
Am na solo.
Te Sunday Hood, boo dégloo album Sunday Hood carrément, nga déglu message yi, comprendre nga?
Am. Mhm.
Xoolal li fi bàyyi mu wax ci dañ ko rap Galsen ko war a gars yi dañ ko jox respect.
Am na solo, am na solo frère.
Affaire bi mu ngi nice from Guédiawaye la comme
From Guédiawaye, sama town.
Yaa baax rek. Kii sama rakk la, maag magam.
Guédiawaye sama town.
for life
Aha.
Kii rek, kii sama rakk la, maag magam.
jiwe
Ñu ngi xamante 2002.
Mhm.
Magam da doon jaay dàll buntu cité.
Mhm.
Te booy bi booy bu positif la.
Mhm.
Li ma moom lu tax mu neex ma, alxuraan moo nekk ci dënnam, booy bu nangoo liggéey.
Mhm.
Waaw, dañuy am contentement, xam nga.
Mhm.
Ay real niggas bu ñuy seede, man amatuma lu parce que ñii ñun ñi lañ gëm.
Mhm. Aha. Am na solo.
Yee da lay ñaanal jàmm, di la wax ne lu la nar a dal, lu la nar a dal yàlla nañu dal, parce que yow, I love you my homie, for real.
Ñu ngi koy ñu ngi koy bëggee di bëggee waa Guédiawaye population bi, ku ci mel ni suñu frère Mac Pro ak sama frère, sama vraiment ja style waa nekk frère ci man, muy représenté lu am solo Guédiawaye.
Waaw waaw. Kebe ma. Yeah man.
Guédiawaye nekk sama town man aussi, parce que maa fa woon 2010 2011.
Yeah man.
Donc bro, am na solo vraiment, merci sa participation.
Jaajëf wane.
Guédiawaye la ñuy représenté, xam na bu baax ñu dañuy génn ci
Jaajëf.
Yeah man.
mbedd mi Medina ku nekk
Am na solo.
Yeah man.
À part que connexion dafa am problème quoi.
Waaw waaw waaw, connexion mooy dem.
Waay waay,
dégg.
connexion bi mooy daw.
Waaw waaw, day jàpp rek. Mais booy bu mën a rab la.
Ah
Booy bu am talent ngay gis.
ah, waaw, mais nañ may dara, mais nañ may dara boog en attendant avant may yéegal beneen frère bi, voilà.
Waaw waaw. Booy bu am talent la.
Ok, dëgg la. Waa di wax aussi sunu frère internet yi ñi fi nekk, ku bëgg a yéeg aussi mun ngeen def signe ñu yéegal la, parce que c'est juste que partage la, comme hip hop moom, voilà, link la, dafa laaj link, dafa laaj partage.
Dafa laaj aussi en tant que bu ñu fi invité ku nga xamante ne frère.
Mais émission bi am na level.
Non, am na level parce que ñu invité moo am level.
Non, yéen a am level.
Bés de tuuti borom lay tollool, borom lay, voilà quoi.
Non, mais télé, non, association moo am level, yéen a am level.
Non, mais kenn du yow.
Instant bi Damay may sa buzz, gars yi.
Non, kenn du yow, kenn du yow frère.
Non, Respect nañu.
Kenn du yow. Su ko defee frère yi nekk en ligne, ku bëgg a yéeg rek mën na ma def signe ñu yéegal ko, amul benn problème, parce que c'est juste partagé la. À part que léegi bu fekkee amul kenn ku pare, ñu continuer ci question yi, parce que dafa am solo, dafa am solo message bi, dafa am solo trop trop. Mais man dama am tuuti problème par rapport ak hip hop, par rapport ak rappeurs yi laay wax en général, parce que pourquoi ma am ci problème mooy que rap dafa jóge États-Unis ñëw Afrique. Léegi ñun bu fekkee ñun les jeunes africains, su fekkee que ne dañu war a def rap même que américain bi, style bi, accoutrement bi, le langage codé bi, est-ce que dina compatible aussi ak li nga xamante ne moom mooy suñu aada ak suñu cosaan? Man loolu mooy sama problème, mais benn question la en attendant.
Xam nga ñun hip hop la lañ ci am. Ah. Yee, maa ngi bëggee sa ñaari internet yi, di leen jox full respect, di leen wax ñu ngi leen di recognize. Dama la ba ne hip hop xamuñu la lañ ci am. Yee, xam nga hip hop la lañ ci am ñun. Yee, hip hop soxlawul benn làkk. Yee, ku déglu chinois yi toj nañ rap jolof kangam saat, xam nga loolu tat, xam nga dugg na fu ne ci àdduna bi. Xam nga kenn déggu ko. Maanaam hip hop soxlawul làkk. Hip hop soxlawul saraxulle, soxlawul njaago, soxlawul pël. Xam nga ku nekk lan mooy sa aada, sa langue. Yee, ñun hip hop moomuñu ko. Mais flow, skills. Américain bi war na toog fële dégg la ngay rap ci pulo, mu ne ii, that's the same. Yee, flow ak skills loolu la gars yi di fajoo.
Mu ne ɗum na welimi.
Yee, yow bi yemaan xoolal, man am naa ay copains yu rap pulaar, ay Pulaago Soul, ay MPW. Man damay déglu rap njaago, man rap seexlu ma ci benn rap. Xam nga lan laa soxla? Flow ak skills. Yee, mais booy déglu di déglu rime, ah, foo ko dégg am ne lii ay rime la. Loolu du problème. Fexeel boo teg bu la tegalee bit ak baas nga wax ci pulo. Yee, pulo Fuuta gars yi dañu war a fexe américain xam ne ay pël yi dañuy rap. Yee, man noonu laa ko comprendre, xaw ma ndax nag mu ngi baax.
Waa léegi sama beneen question mooy, comme ni nga ko waxee léegi, parce que comme ñun bu fekkee dañu am culture ak réalité religieuse, c'est-à-dire suñu réalité culture et les religieux dafa différent ak ñi nga xam ñoom ñooy occidentaux yi. Mais est-ce que suñ ko bëggee def rap ñoom ni ñu koy defee rap, parce que américain mu saaga wala mu gën daf yaramu neen dérange wu ko, mais ñun suñu culture may ñu loolu, suñu am na loo xam ne aussi suñu diine daf ñu koy tere. Loolu question la.
Xam nga américain bi, man américain yu bëri du ma leen fil, parce que man waxuma la, man du ma takk seetaan góor gu takk jaaro nopp. Parce que loolu yaa ngi ci buntu góor jigéen. Man du ma seetaan rappeur buy lettu. Parce que yonent bi moo nekk bépp góor buy niru niru jigéen, Yàlla rëbb na la. Ñun ñoo ak américain yi. Ñun duñu ay américain. Xam nga hip hop la moo ñu boole beat ak bass ak mélodie. Ñun américain yi duñu déglu. Comprendre nga? Man américain yi góoma leen. Man yow laa gëm.
Merci.
Est-ce que comprendre nga? Ñun ñëpp gëm nañ ne dina l'islam Màkka la jógee. Comprendre nga? Te fii gars yi, bu ñuy wax dañuy dem di liiri ay téere américain. Pourtant la moo tax gars yi bu ñuy wax fii dañuy dem di jël ay xasida maam Alaaji Malik. Pourtant dañoo war a dem Màkka. C'est que mbir mi Màkka, diine bi mooy base bi. Gëm nañ yonent yi, gëm nañ saaba yi, gëm nañ alxuraan. Mais tamit léeg-léeg dañuy dem di gëstu ñu jàngale Sëriñ Tuubaa. Nekkul lu naar bi wax rek loolu la. Comprendre nga? Maanaam américain nekkul lu américain def rek lu baax la. Yéemaan américain yi ñun bokkuñu valeur. Yéemaan foofu moom nangul naa la.
Waa léegi sama beneen question mooy léegi bu fekkee que ne ñun dañu nekk ay africain, war a rap même américain bi ak occidentaux bi, mais est-ce que ñun nan la ñu war a mën a def ci rap bi, lan lañ ci war a mën a dugal ba nga xam dañu ko mën a jaay?
Dafa mel ni Badou Wise laay gis ne Badou Wise ay.
Effectivement, su bëggee dugg rek mën na def signe muy dugal ko, amul problème. Léegi c'est-à-dire man foofu sama problème mooy.
Ñun donc rap bi nan lañ ko war a mun a defee ba mu nekk rap, respecté caisse claire yi, respecté beat yi, respecté rime bi, te ñu mun ko jaay li nga xamante ne moom mooy occidentaux yi comme ni ñuy jaayee seen rap?
Xam nga occidentaux yi lan nga leen mën a jaay? Bu dee beat, ñoom ñoo koy créé, ñoom ñoo créé hip hop, ñoo créé guitare. Xamuñu lan lañ leen mën a jaay. Flow ak rhyme, flow. Flow rek nga leen mën a jaay, style. Gis nga talent. Sadio Mané sénégalais la, fii la jàngee football.
C'est vrai.
Heure bu duggee ci biir tubaab bi daf leen di wan ne bal bi kenn moomu ko. Microphone bi flow la ak rhyme. Mais du jël ay xottu tamaak. Bu doon loolu, Youssou Ndour am na disque d'or. Youssou Ndour ba mu bëggee disque d'or dafa dem jëli bitu hip hop. Kumba Gawlo ba mu bëggee disque d'or dafa dem jëli pata pata.
C'est vrai.
Yow rele hip hop bi Na gars yi xam ne hip hop that's the universel.
Leer ngay teg.
Barki Seydina Muhammad, ndënd yeeg tama yi dañu yóbbu fenn, mbalax bi demul fenn. Gars yi ñu ngi dem di defe ay afrobeat, ay ñag ak ay zugulu. Gars yi nañ stay real. Drill yi na gars yi di tegu ci bitu drill. Yeah, sport la rek. Terrain football yi sport la. Mais nag boo bëggee jël rap di fa def ay ndënd ki ay kundung kandang kandang, da ngay dénaturer rap bi, doo dul nekkati rap, mbalax la. Li ma bëgg mooy boo jëlee bitu rap làkk ci pël, ci pël bi na am technique. Gars yi nañ am technique.
Dëgg la.
Na gars yi di def ay technique. Da ngay déglu kaana nga xam ne kii, da ngay gis ku dawal cinq technique. Gars yi ñu ngi wax drill. Mais Bush Rems ban année la commencé rap drill? Ah, Eminem ban année la commencé drill?
Yàgg na trop.
Ah, mais ya Bush Rems dama nga déglu ko, bu ñu ko tegoon ci biti drill da koy lekk, parce que loolu tempo la. Drill tempo la.
Zendawut.
Gaara bu fekkente nag yow rap.
Waaw, man am naa beneen question. Léegi problème bi lan la quoi, rap Galsen? Problème bi lan la? Engagement bi amoon bu njëkk ak engagement bi léegi. Xam nga da ngay dégg ñu ne ku nekk ak sa génération ak fu nekk ak jamono bu rap bi toll quoi. Dañ doon xool ne bu njëkk moom engagement bi ci la ëppoon doole, thème bi ci la gënoon a bëri, xam nga mbind mi ci la gënoon a nice, taaru mbind mi ci la gënoon a feeñ. Mais problème bi léegi lan la quoi? Booy dañoo nangootul a gëstu hip hop wala lan mooy problème bi? Lan mooy problème bi ñu bëri découragé si hip hop Galsen?
Problème hip hop Jolof, xam nga lan la?
Ñu naan caan.
Problème aus.
Merci waay.
Waaw, loolu for real. Waaye yaa ngi koy yëg de.
Waaw.
Waaye noble la.
Ñu partagé ko.
Aywa, naka la merci moom, jaajëfal naa naan naa ba pare way.
Waaw, Waaw. Daay problème hip hop Jolof, problème old school la.
Merci.
Comprendre nga?
Ouais.
Parce que grand yi doon taxaw di représenter. Tey ñoom ñooy dem ñi doon taxaw. Ma wax la ko tey, grand yi doon taxaw naan wax ji def ci baax fom am ko wax bul wax ji. Mooy BMG 44 Matador. Ñëpp xam na ne moom mooy teg flow up. Te Matador dem nañ centre culturel français. Pour waaye ay tubaab français toog mu ne ñu ne leen wax ci def fa baax lañ fay gée keroog géewuñu. Grand yi nga xam ne ñoo doon ñoo di engagement. Ñoom ñoo wax booy rab bi ci foo la juddu. Grand yi ñoo yàq rab bi. Parce que ñooy wax booy rab bi ci foo la juddu. Te rab judduwul ci foo. Parce que dañuy dem di jël ay financement. Ay financement francophonie. Grand yi doon saaga tubaab yi démb. Ñooy liggéeyal tubaab yi Afrique. Les ennemis des Africains, ce sont des rappeurs. Les ennemis ñi gën a bon askan wi, c'était les rappeurs. Rappeurs yi ay faux type lañ.
Ah bon?
Rappeurs yi nga xam ne démb ñoo yee ñi doon saaga politiciens yi. Ñooy jël xaalisu politiciens yi. Buñ tegoon mbalaxmaan teg rappeur, jàppal rappeur bi rend yi, mbalaxmaan bi caga la nangu ko.
Mais Zende, est-ce que du la rap bi ñàkk a fay moo tax ñu dugg ci beneen business?
Rappeur bi faux type la.
Ndax booy xool ne hip hop Galsen na mu waroon a fayee fayewu ko quoi. Da ngay gis koo xam ne dafay def ay sound am yu nice, def ay affaire am yu nice, mais rap bi du ko fay. Est-ce que du loolu moom mooy obligé ñoom ñu dugg ci naka sudul noonu, wala ñuy jël ay financement, wala ñuy jël ay leneen ak leneen? Est-ce que du loolu moom moo tax?
Waaw, doomi aadama ñàkk métier, doomi aadama ay musique waroo ko xaar mu lay fay. Musique bi patient la, hip hop patient la. Hip hop daf la war a bégal yow. Hip hop du liggéey, hip hop du musique, du liggéey. Nit da ngay am fooy toj sa xutu xata gi.
Sëriñ bi, da ngay dem nga uti maçon wala mécanicien yi, da ngay am métier. Malal Talla luy métier am, Awadi luy métier am, Xumaan luy métier am. Xumaan tey mooy dem toog si seen Petit Gallé, seen Petit Gallé nekk si seen Petit Gallé, ñuy dajale ay xale di leen jàngal wëy, te sponsor yi ñoo jëlaat xale yooyu di leen tëddee, fa la ñuy créer ay caga. Xumaan féeg la, Keyti féeg la. Keyti moo taxoon wax ne benn réel la gën camion féeg. Guddi town mu classe mañan kase, mu taxawaat ne man góor jigéen bu ñëwee ma jox ko micro. Xoolal, ñàkk a lekk sa ñàkk day rey sa ngor. Affaire bi du ay fond na gars yi uti métier. Ku ci amul métier da ngay waye di xam nga loo mujjee jël melomaani di leen ñaan xaalis. Nit day am métier, man loolu laa gëm. Te ñàkk métier moo tax grand yi topp ci ginnaaw booy yi. Yéen ñañ maa la leen de concert yi ñu koy teg rapport de classe góor jigéen, booy yi xoolal ñoo góor jigéen ñi ñoo leen di invité. Tamit gars yi nañ nekk nit, gars yi duñ ay innocent rek. Ñoom liñ soxla booy ñoo leen ko mën a defal. Ngaa ko bu ne ngay oo fay ko 3 millions mu romb góor jigéen di ko big up. Man ko ma oo ci concert góor jigéen ma saaga la ndey saa ko ndey. Léegi nag ñoom liñ bëgg ngaa kaa ko mën a def.
Mais yow Zende Waaw.
Ñoom liñ bëgg booy ñoo ko mën a def, parce que booy matiruñ ba pare dañ leen di gëmloo xaalis xaalis, te xaalis bu góor jigéen yee ko yor. Barke Seydina Mohamed. Rappeur Jolof yi, rappeur yi am na ay góor jigéen, am na lesbienne. Rab bi am na gel yoo xam ne ay lesbienne lañ. Lesbienne mooy góor guy niru niru lu jigéen.
Dëgg la.
Jigéen da ngay rab, flow ngay rabee, du tubéy mooy rab. Solal marinière, dangal sol sa baa, ma xool ko sa xaw a xëm am dara, mais nga ramb ma sol jëngal. Man boo solee jëngal ma romb la, maa lay gën a rëy la, gën la xorosle. Bu ñu jaay rek.
Wax dëgg Yàlla, gis nañ sa comportement, gis nañ sa soli nit, xam nga ñu gis ne Zende moom lu muy dund moom, xam nga ñëpp xam nañ ko quoi. Mais Zende dama dégg say biir wax mu ko comprendre mooy ku la abali bët moom fu ko neex ngay xool. Maanaam dèjà dañ ñoo abal ay bët, kon ñun fu ñu neex rek la ñu war a xool wala fu ñu neex fan lañ leen bindiloo quoi. Mais yow naka nga gisee hip hop bi? Yow naka nga gisee hip hop Galsen, ba xam am na ay tànki kanam wala dafay gën a reculer jëm gannaaw?
Hip hop bi dafa torox te chroniqueur yi ñoo ko toroxal, parce que nga dem jël benn sound, yow nga gis benn nit buy taxaw naan la baa leen drogué wu, ñaata ndaw ñoo leen romb di waxtu, nga ne da leen a liggéey, fekk kenn liggéey leen, yàmbaa moo leen dofloo. Nga bàyyi fa son buy conscientiser nit ñi, nga dem jëli asbest saaga na diw benn baar bi, gis nañ nga classe ko, da nga koo sànni pic, lu tax nga saag ko ndey. Léegi ñu lay déglu luñ ci am. Léegi chroniqueur bi moom dafa bëgg a siiw, nekk star. Affaire bi gis nga chroniqueur yi ñoo yàq rab bi. Chroniqueur yi 221 yeneen ak yeneen ñoo yàq rab bi. Rab bi dafa amoon level, parce que man dama daan sonn pour dégg seleñ. Man dégg seleñ jaral na ma lu ne. Rappeur wax benn wax nga dem gëstu ji ko, loolu mooy tàggat sa xel. Mais nit naa la fii kaas, yow gis nga nettali waxi jàmbur ay fen la. Rappeur bu toog néegam yore fi salu yàmbaam di gis ay jinne, nga naan fii kaasu ataaya la wax diw du kan moo mën a taxaw di clayal nit. Rappeur day wax benn wax mu am triple entendement. Ñoom nañ maîtriser rap, xam lan mooy name dropping, xam lan mooy punchline, xam lan mooy métaphore, xam nga xam lan mooy rime croisé, rime pla, rime croisé, next level, xam lan mooy name dropping. Yow maîtriser woo dara ci hip hop, ku jóg bëgg a wax ci hip hop. Chroniqueur 221 moo xalak rap bi. Yow dañ koy wax hip hop amul neexal.
Waaw, mais Waaw, chroniqueur yi, man dama jàpp ne bu ñu waree wax ci sound, man ñu waxtaan ci sound boo xamante ne bii thème lay doon di ko décortiquer.
yéen foog gars yi xam ne chroniqueur.
Est-ce que loolu ëppul sens ñi comprendre lu mën a comprendre? Mais jël sound boo xam ne classante la nga ciy wax, est-ce que loolu tamit am na sens benn am sens bi? Ndax ñi lay déglu, est-ce que dinañ si jariñ? Ndax rap bu njëkk da nga daan déglu am yenn baat yoo xamante dafay xóot xóot goo xamante ne bii pour ñu décortiquer la dafay xaw a jafe. Ndax fan yee rek maa ngi seetaan grand mi bu 23 bi, grand mi ndeysaan muy décortiquer ay sound am, ay sound yoo xam ne da koy def, mais da lay leer na ne bind rek moo wóor, da lay leer na ne bind rek moo wóor, mu wala leer na ne sound bi muy décortiquer, yow mi nga xam ne yaa ngi toog di seetaan grand mi sax, yow da ngay kontaan ci loolu. Te bëri na boo yoo xamante ne bi ñu ngi def seeni sound pour nga décortiquer wala nga toog nga ne leen décortiquer ma sa sound bi, duñ ko man. Lan moo waral loolu? Ñàkk xam-xam la wala?
Ma wax la leen. Décortiqueur yëfi seytaane la.
Liggéeyu seytaane la. Am na benn boy bu ñu doon wax Happis.
Xapis waaye daan naa ko gis.
Ay nit génne nañ seen album. Nit génne na album, mu ne ko album bi naay sul, te kooku fans kii la, cinquième underground. Te boy boobu xam la moo doon liggéeyam? Association de Macci Ween, ay piscine party. Ñoom bu ñu ñëw ci hip hop bi, non, fii la ñu fekk di oote ay émission rajo.
Dëgg.
Boobu kanam nga ne teg ci tuuson di déglu. Gars yi, boo bëggee décortiquer sound Zënda Hood, demal nga toog Zënda Hood, toog nga ne ko Zënda fii loo wax.
Décortiquer ma sa sound.
Bu fekkee bëgg la wax, mu ne la bëgg laa wax.
C'est important.
Waaw, mais yow koo xam ne moo wax ay waxam, nga
Mooy yoon, mooy yoon.
Non, c'est important.
tëdd sa kër yow bi mu koy bind fekkee wu ko fu mu waxee bëgg nga ne bisaab bu xonk.
Bëgg a nettali gént jaamur. Waaw, nettali gént jaamur la de, man su ma juumul.
Am na solo, am na solo, message bi am na solo trop. Bon, ñu ñuy signalé nag sunu temps li ñu dese taxaw bi bëri trop.
Nañ seetaan. Gars yi foog ñu nga hip hop bi ba mu hip hop bi moo amatul engagement.
Aha. Juste rek comme ça, problème connexion la am. Mbokk yi nekk ci internet, mbokk internet yi bëgg a yéeg
Problème
Sans raison.
tamit mën nañu, am nañu possibilité yéeg.
Teguñ ko fenn.
Bien vrai que temps bi li ñu desee bëriwul trop. Man damay partage ak moom avion parce que boo xoolee kaana yi jamais nga gis kenn ki nga xamante ne rap rek lay def, dafa am beneen métier avant rap. Te gis naa ne nag même jeune yi fii, en tout cas les rappeurs yi ma xam ñu nekk fii Bamako, la majeure partie ñi ay tailleur lañu, ñi leneen ci leneen la ñuy yëngu.
avant rap waay.
Bon, donc loolu day wane que ne jeunes yi aussi ñu ngi commencé yeewu ci loolu, am na solo.
Ñu ngi commencé way.
Bi ci des mooy aussi man bi ci des aussi mooy ci benn côté damay d'accord entièrement ak moom, mais ci benn côté man gis naa ne
Mu am problème ah.
démb gars yi ñoo gënoon engagé wu démb, mais bu dee ci côté comportement, waa ci côté comportement, ci côté fleuve, ci côté terme, ci côté texte yi, bon, vraiment booy ñoo gën a pare, booy ñoo gën a taxaw.
Bu démb bi waaw. Ñoo gën a taxaw waaw.
Mais nag seule différence bi mooy majeure partie booy tey écotrip rek la ñuy def, mooy man la diw la genre ak saagante.
Écoutez voilà. Lu leer wala.
Grand yi parce que dafa grand yi ak lu ñu mën a wax aussi, ñoom ñoo xàll yoon bi. Am na temps yu nga xamante ne suñu xoolee suñu réew ni muy doxee, démocratie ñoru fi woon.
Dëgg la.
Ku ñeme woon taxaw wax lenn li tey, li nga mu ñemee wax tey dara doolu ci fekk. Ay temps boo ko waxoon ndungu seen ngay fanaan.
Dara du la ci fekk.
Donc loolu aussi il faut ñu reconnaître loolu, il faut ñu nangul leen loolu aussi.
Ngay fanaane ji waaw.
Mais ci benn côté aussi, en général showbiz bi, en général artistes yi, dafay baax quoi, dafay baax nit di démissionner wala muy comment dire, muy jubilé comme joueur.
Dëgg la.
Parce que bu fekkee que ne da nga nekk artiste, jël benn engagement ne man damay dénoncer, dama naa wax non, bés boo demee ba changer concept boobu, da ngay taxawaat nga ne askan bi man maa doon wax noo démb, tey waaw laay wax. Ñu xam ne yow su mi nga mbubb noo bi, léegi waaw nga sol.
Ay waaw la.
Parce que loolu moom mooy jaxase, parce que jeunesse bi dañu am ay références.
Waaw nga wax voilà. Bopp nit ñi quoi.
Jeunesse bi, boo fekkee da nga nekk artiste, da nga am part de responsable, parce que dafa am jeunes yu lay déglu, am yu lay roy, te li nga leen di wax dañuy jàpp ne loolu mooy réel, loolu mooy dëgg. Donc c'est important, comme ni nga jeune, comme ni nga ko témoigné sànq, li mu lay wax mooy li muy dund. C'est important parce que jeunes yi dañ lay def modèle. Am na ci jeunes yi nga xam ne dañ lay déglu sax plus que seen papa. Donc c'est important li nga leen di wax mu nekk loo gëm, comprendre nga.
Dëgg la. Lu am sens voilà.
Boo xoolee nag, boo xoolee jeunes yi tey, la majeure partie am nañu ay talent, mais jeunes yi tey, rappeurs yi, la majeure partie ak ñi ma ko war a wax, ñaar mooy seen problème. Mooy benn bi, dañu teel a arrogant. Bi ci des mooy amuñu reconnaissance que ñu ci bëri ñu ngi naan damay représente sama temps, représente sama askan.
Dëgg la.
Gis nga politiciens yi ñuy xas, xoolal politiciens yi ñuy xas, politiciens yi sax ñoo leen tane, parce que politicien même bu lay nax day ñëw xamal la ne ah, rokki mi rokki la.
Sama side waaw waaw.
Mais alors que ñoom dañuy ñëw gëmloo mbubboo askan bi que ne dañuy représenter askan bi, alors que dañ fi nekk pour régler seeni problème.
Dëgg la. Non non, léegi teewalatul.
Tey da ngay gis jeune talent bi nga xamante ne, da ngay gis jeune talent bi nga xamante ne bu soxla woon tey def ak émission ak Big Thiat, day daw ci ginnaaw Big Thiat.
Man jàpp naa ne léegi teewalatuñ askan bi quoi, ndax li tax te waaw.
Mais si toutefois que mu génnee benn single wala ñu gis ko télé benn yoon, su ko Big Thiat soxlaa dana ko noonu da ngay fay, wala que su soxlaa Big Thiat, su soxlaa Big Thiat moo koy contacter directement.
Waaw, topp ci gannaaw waaw. Moom na siiw rek quoi, voilà.
Mais bu ko Big Thiat soxlaa, da koy wax ne non, il faut nga gis sama manager. Déjà hypocrisie mënul passé loolu. Te art bi suñ ci bëggee développé, bu ñu nee hip hop, ku comprendre concept bi, link la, partage la, milieu de échange et de partage la, peace and love and harmony la quoi.
Da ciy am. Dëgg la.
Parce que mënuñu def hip hop, mënuñu nekk ay hip hopeur te bëggante wuñu.
Te mënuñu bëggante te respecté wuñu.
Te bëggante wuñ, waaw, loolu mën na nekk.
Parce que pour ñu bëggante, il faut ñu respectante ñun suñu biir ba pare, c'est important.
Loolu mën na nekk.
Parce que pour ñu bëggante, il faut respect am.
Wallaahi.
Respect bi nag mooy kenn ku nekk nga respecté ko, technique am, tactique am, style am, fa mu bokk, na mu bokk ak na muy solo ak nu muy doxe, c'est important. Donc xaama xoolaat beneen mbokk bi nga xamante ne bon, xaaral, xaaral, voilà, Zender dafa mel ne connexion moom problème peut-être.
Dëgg la. Zendahud. Waaw. Man nag ci li ma gën a yaatal mooy man rabu démb bu ma koy seetaan, man damay jàpp ne ñoom ñoo dàqoon a bind.
Aha. Aha. Aha.
Ñoom ñoo dàqoon a bind.
Aha.
Bind gi ñu doon ja ñoom bu ñu daan concours mooy leen ku dàq bind, ku gën a nice ay texte.
Mhm.
Est-ce que yaa ngi comprendre?
Mhm.
Mais léegi jamono bi dafa toll tolluwaay boo xamante ne bi des fois nga laaj ko grand yi de.
Mhm.
Man ma am benn xalaat bu ma cee xalaat mooy fi booy toll tey ci niveau technologie bi ñu toll nii.
Mhm. Mhm.
Bu fa grand yi tolloon ci jamono bi ñuy toll, jamono bi ñu nekkoon di ko teewal, buñ si tolloon comme ni si booy yi tollee nii, kon hip hop Galsen weesu na fii nii.
Mhm. Mhm. Mhm.
Est-ce que yaa ngi comprendre?
Loolu loolu d'accord, d'accord.
Yow boo xool grand yi bi fiy nekk ay benn studio moo fi daan nekk, dañ daan rang studio yi, yor seeni këyit di bind ay texte, di xotti, di bind, di xotti.
Loolu
Léegi nag da ngay gis benn booy boo xam ne day dem studio toog léegi, toog même pas 30 minutes mu bind benn sound. Est-ce que sound boobu dina am qualité? Sound 30 minutes, jàppal ne 30 minutes lañ koy déglu.
Loolu d'accord naa ak
Pare sànni teg na le.
d'accord naa ak yow frère. Loolu entièrement d'accord naa ci aw, parce que booy opportunité bi ñu am, grand yi amuñu ko woon.
Waaw.
Mooy opportunité bi mooy tey li ñu sañ a wax, grand yi boo ko doon wax da ngay xam ne da nga koy wax, mais boo paree ndungu si nga jëm. Liberté d'expression bi am tey ak démocratie bi fi mu toll tey amu fi woon, grand yi dañ ko doon jéngu. Bi ci des mooy aussi booy, comme ni nga ko waxee, c'est facile ah tey nga dem studio, voix bi lu ci manqué ñu complété ko, ou c'est-à-dire infrastructure yi am tey, outils yi am tey, studio yi am tey, grand yi amuñu ko woon. Ak moyen bi tey benn 25 000 ngay am wala benn 50 000 génne li nga bëgg a génne, alors que grand yi amuñu woon loolu.
Booy yu bëri ñi ngi am studio seen néeg di enregistré.
Voilà, donc c'est important.
Toog di dugal lu leen neex di génnee.
Li nga wax côté boobu damay d'accord ak yow, mais ci benn côté man dama jàpp ne booy yi ñoo gën a ci côté technique bi. Ci côté technique bi nag mën nañu wax ak technologie bi dimbali na booy yi, parce que tey technologie bi permettre na la tey da nga bëgg a xam lan mooy hip hop, soxla lu ngay sol sa dàll di def ay 30 kilomètres.
Technologie
Grand yi dañ ko doon def.
da nga mën a gëstu.
Grand yi da nga doon gis jóge Tamba pour mu xam dara ci hip hop, fale mu dem ba town. Alors que tey booy tey sa néeg ngay toog ne danga bëgg a xam lan mooy hip hop, nga tàppee, nga xam li nga bëgg a xam.
Xam Voilà.
Mais nag toujours dafay am différent ak vécu ki nga xam ne vécu la.
Waaw. Comme ne téléphone yi meloon ko woon, waaw.
Dafay am, voilà, c'est ça le problème.
Nga xam ne léegi lu la jaaxal boo duggee YouTube wala nga dugg tapé sa téléphone gis lépp.
Donc
Dara léegi jaaxalatu leen ci pop.
voilà, voilà,
Moo tax technique bi si ñoom lay gën a yombee léegi, lu leen neex façon figure de style bu nekk mën nañ ko bindee. Mais moo tax ma ne bokkul woon ak grand yi, te grand yi gis nga seen xel jamono boobu téléphone demeewul woon nii.
voilà. Waaw,
Leneen ak leneen demeewul woon nii pour nga xam lan mooy dëgg-dëgg hip hop du yomb.
dëggantaan. Non, grand yi quand même, grand yi quand même, grand yi quand même chapeau, grand yi quand même chapeau, big big respect, big respect ci ñoom.
Te moo ne dañ daan bind ay sound yi nice. Waaw, sapo ci ñoom. Billaay.
Bien vrai que nag bien vrai que nag am na benn côté bu positif woon, mais amoon na benn côté bu négatif, parce que amoon na benn comportement bi nga xamante ne tey dañ ko amoon ba nga xamante ne jeunes yu bëri dañ jàppoon, dañ jàpp loolu mooy hip hop, da nga war a dundee nii, da nga war a xam nga.
Waaw.
Alors que hip hop c'est comme tailleur bi, ah, métier la, techniquement la moment, parce que c'est important aussi, c'est important jeunes yi, distinguer personne ak personnage, c'est important ñu distinguer ko aussi.
Maa bari maa ngi lay ziar.
Frère boobu di door dugg si, ñu ngi koy béggee, di ko ziar, di ko wax na daal jàmm, di kontaan ci moom.
Waaw, maa bari la moom ak Zendahud, moom ak ñoom Zendahud, ñoom ñoo bokk label bi quoi.
Ok,
Moom ci projet Zendahud bi ci la bokk, moom maa bari boobu di bind.
ok, maa bari.
Moom ñi job projet Zendahud bi ci la bokk moom.
Waaw, dinañu neex trop mu dugg mu di, voilà, loolu dinañu neex trop, dinañu neex trop, dinañu neex trop.
Moom mën na ci yaatal lu bari, xam na ci lu bari, waaw.
Su fekkee que ne jàpp dina envoyé naa ko demande, su ko defee dinañu neex trop.
Sama gaay,
Waaw, mbokk bi, ñu ngi lay béggee frère.
delloo bëgg bu wér waaye nag.
Maa bari ñu ngi lay bay.
Yaa ngi am jàmm?
Mawlaana, alhamdulilah.
Waaw, soo mënee présenté wu rek nga am loo ñu mën a wax ci, voilà, comme yéenay job ak sunu frère, sunu ndaanaan, lan nga ñu mën a wax ci moom, ci côté job bi?
Maa bari ñu ngi lay ziar.
Ok, ma dugal ko interview. Waaw, bu ñëwaatee question bi ma déglu baax.
Soo da ngay présenté wu d'abord, nga wax ñu relation bi nga am ak sunu frère Zende the Hood.
Ok, ok. Mhm, mhm, mhm.
Voilà.
Waaw.
Aha.
Waaw. Yeah, maa ngi tudd Maa Bari, dëkk Tivaouane Peulh. Waa Zende ñoo bokk label quoi. Bi ñu nekk.
Ok.
Waaw, côté organisation bi, comme événement yi nga xamante ne moom lañ ko war a organiser. Ci côté boobu noonu ñun ñoo ko gérer, ndax ñu ñoo nekk Mbong Ndong, ñu nekk si Mbong Ndong event. Bon, mu nekk benn waay boo xamante ne tamit hip hop moo ñu boole, yàgg na. Ñu nekk ay kóllëre ba Yàlla dogal ñu bokk label, benn label boo xamante ni fa lañ nekk.
Am na solo.
Mën naa ne jeune sama réel joo la daal. Ak Baye Galaay mi sama copain.
Dëgg la, dëgg la.
Dëgg la wallaahi.
Ba bari borom ñebe, ah, lekkkatu ñebe.
Waaw, loolu la gars yi di wax de, maa ngi gis, maa ngi gis,
Waaw, moom mën na la wax lu bëri ci Zende Hood.
Waaw, léegi
mën na la wax projet Zende Hood yi fu mu jaar ak yëpp, ndax moom it ci staff boobu la bokk.
Voilà.
Même am na beneen gars mi ngi noonu ci biir bandi dëgg lañ koy wax, bu la neexee moom it mën nga ko lancer.
Voilà, moom aussi bu Voilà.
mi ngi noonu ma koy seen. Ñoom ñëpp.
Waaw.
Waaw, donc su ko defee comme ñun trois personnes rek la ñu mën a jël, mbokk mi yow yaay wàcc may mbokk moomu yéeg.
Waaw, bu la neexee man mën naa buddi sax moom nga dugal ko.
Voilà, loolu la léegi Yow da nga may ma dugal ñoom ñaar. Waaw, bu amee kenn ku wàcc, bu la neexee mën nga yéegaat.
Dugal leen, waaw, pour nga mën a waxtaan seen ñoom.
Voilà.
Galaay.
Voilà.
Galaay, léegi léegi.
Jaajëf maa bari, kontaan.
Jaajëf ma jaajëf.
Galaay, Kontaan nañ ci yow, ah, vraiment Galaay, merci beaucoup.
Nañ bu baax.
Jaajëf.
Baye Bari, vas-y, mën nga ñu expliquer projet yeeg album beeg affaire yooyu fu mu toll quoi.
Waaw, projet Zende Hood muy discours. Bon, dafa nekkoon benn waay boo xamante ne da doon nekk comme si groupe WhatsApp yi di wax. Waaw, suñu producteur bi mooy Maxi Cortex mi nga xamante ne moo job projet bi. Doon déglu affaire yi quoi, parce que benn membre si groupe bi moom moo doon jot vocal yi di ñëw di ko tegal Max mu koy déglu. Bon, Max dafa bëggoon sélectionner audio yi pour def ko benn son quoi. Sélectionner ko rek, après mix ko def ko benn son. Si la Yàlla di dogal na boobu moo benn concert. Concert Billy Jaay Jo ah.
Big respect, frère.
Billy Jaay Jo astafurlah. Kooko concert kii la. Yaa bandi naka waar gain lépp jàmm, nice. Waaw, Ciki Blaze ah, benn concert Ciki Blaze.
Xanaa bandi pain la.
Waaw, kii mooy.
Bandi mbërëg bër ah.
Waaw, kii mooy suñu best nigga boo xamante ne moom bu jàppee du bàyyi. Benn gain la Bu positif.
Vas-y, vas-y.
Muy bandi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, léegi Yàlla bi mu dogalee noonu nag, ñu xool projet bi, gis ko yi muy def mu nice, moom noonu xëcc ko. Na ko comme yaa ngi def ay message, mais nit ñi message yi da leen reetaan loo quoi. Ñu ngi jàpp ne li ngay wax amul njëriñ te fekk na am na njëriñ.
C'est vrai.
Bon, dañ la bëgg a def artiste quoi. Bon, moom début bi sax dafa bañoon quoi, parce que comme xamul affaire artiste, mu ne moom non, nañ ko bàyyi ci woy boobu. Bon, si la Maxi na ko nag man am naa xol boo xamante ni li ma dégg ngay wax, bëgg naa ñu favoriser ko quoi, teg ko ci marché bi, liggéey ko ba mu normal. Teg ko ci marché pour nit ñi mën a xam ne yow benn porteur de voix nga boo xamante ni mën nga yóbbu affaire yi fu sori.
Effectivement.
Noonu la demee nag ba Yàlla dogal. Ñu produire ko, def track yi, mu ñëw dugal ko comme d'habitude ah, affaire yi nee nañ day ñëw rek dugal, day ñëw naturellement. Bon, bi mu paree, gars yi mixé, masterisé, xam nga. Après gars yi nag ñeneen doon xaar projet bi, ñu def suñu kéemtulaay kàttan ba mu génn. Si année 2020 bi, le 4 avril. Mu nekkoon jour bi nga xamante ne la ñuy naan suñu fête indépendance. Ñu génn si projet bi parce que li muy wax yëpp Sénégal lay wax quoi.
C'est vrai.
Mooy jeune nekk benn waay boo xamante ni bon, ci biir projet bi bu fekkee jënd goo ko, bon, mën nga jàpp ni peut-être doo si fekk dara quoi, parce que ni muy dundee ak nit ñi quoi, mbalak beeg, xam nga wax bi, nga jàpp ni projet bi amul, mais boo dégloo projet bi non, day xam ne projet bi am na valeur te ñi ko produire naxuñu seen bopp quoi.
Am na solo. Am na qualité quoi, am na qualité.
Solo yu si nekk quoi.
Message bi am na solo. Et puis job bi set na, am na qualité quoi.
Surtout.
Ok. Léegi avant may dugal sunu frère Bandi Pain, léegi c'est-à-dire projet bi ci fan lañ ko mën a am, album bi yan, c'est-à-dire ci yan fan lañ ko mën a amee, bon.
Waaw.
C'est-à-dire CD la, mën nañ ko am ci plateforme yi wala de genre.
Waaw, dañ si def benn stratégie, mooy que ni CD ak clé lañ ko defoon, clé bi 10 000, CD bi 5000.
Mais dañoo préféré woon comme lu am valeur la, bëgguñu ko woon jël rek dugal ko ci plateforme yi nga xamante ni gars yi dañuy daw télécharger ko gratuit.
Automatiquement, ouais.
Moom nekkul woon artiste, moom nekkul woon artiste. Waaw, gis nañ ci lu bëri li mu wax ci nga xam li nga xamante ne mooy projet bi. Loolu yëpp da koy dund ci terrain bi quoi, parce que moom ci terrain bi lay nekk, marchand ambulant la, day gis. Day gis Galsen nu muy demee. Moo tax projet bi man ku ma woo dama la koy jaay. Ku woo Maxi Cortex da la koy jaay. Ku woo jeune moom personnel da la koy jaay.
Léegi mën nga Léegi mën nga joxe bu leen dul déranger, bu ngeen mën nga joxe contact yi. Amaana am na benn mbokk internet bu bëgg projet bi.
Waaw.
Te xamul fan la ko war a mën a amee.
Waaw, ba tey mën naa joxe sama numéro rek, 78.
Vas-y, vas-y.
Mën naa ko bind.
78.
78 441 80 79. Waaw, moom mu ngi noonu ma bind si commentaire yi.
Voilà, d'accord. D'accord, merci beaucoup.
Koo xamante soxla nga projet, boo ma woowee rek dinaa la ko livrer quoi, wala ma woo Zenda bu la gënee jege da la koy indil.
Incha Allah, merci, merci vraiment. Ku baax nga, à part lekkatu ñebe bi nga doon rek.
Yes sir.
Léegi su ko defee ñu may suñu frère Bandi moom aussi, voilà, mu wax ñu, voilà quoi, lan la mën a contribuer moom tamit toujours ci concernant li nga xamante ne moom mooy vie artistique suñu frère Zenda.
Bandi.
Yeah, maa ngi ziar, maa ngi ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar, frère.
Waaw, dara, waaw, kontaan nañ bu baax, waaw.
Waaw, vraiment merci, merci bari.
Lépp jàmm.
Waaye sant Yàlla bu baax, frère.
Waaw, non, yow damay jël sa link, ah, après xam naa.
Amul amul problème.
mën nga jël numéro bi def ma si.
Amul benn problème, nañu yaatal, frère. Vraiment kontaan Incha Allah, amul benn problème, amul benn problème.
Waaw, après numéro bi.
Yeah, bul daw, bul dem ngeen doo cere parce que.
Waaw, maa ngi lay déglu Bandi, maa ngi lay déglu, waaw.
Ah, vas-y, vas-y, Bandi.
Yeah. Baye Fall, ñu ngi ziar, ñu ngi ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar, frère. Sa frère, sa frère, sa. Ah, vas-y.
Sama xaw mi la quoi. Sama waay la, ñun ñëpp ay gars la quoi. On est ensemble chaque jour ñooy nekk quoi, xamante nañ bu baax.
Ndeysaan, ndeysaan, c'est vrai.
Ñooy nekk quoi. Mais jeune gars bi positif la, projet bi moom loolu quoi. Projet bu nice la quoi.
Moom mi nekkul Sénégal, mais projet bi mu ngi ko jëndee 32 500.
Am na solo.
Moom nekkul Sénégal.
Exemple.
Moom benn waay la boo xamante ne, voilà, moom waay la boo xamante ne c'est-à-dire Ok.
Waaw, loolu exemple. Loolu exemple à saluer, exemple à saluer.
Waaw, loolu nag ñun dañoo gis ci moom ni que ni moom li mu doon comme yi mu doon waxtaan ak ñun.
Am na solo.
Waa ji daal mu ngi nii, nit kese la. Yenn saa yi da lay jékki-jékki woo la sax ay circonstances, xam nga. Mooy loolu daal, mais Yàlla ko Yàlla defal li mu bëgg rek.
Am na solo, am na solo.
Waaw.
Amin, amin, Yàlla na ko vraiment. Am na solo, am na solo. Tey dañ soxla loolu quoi, dañ soxla loolu.
Mais jeune moom nag def nañ job bu nice ci projet Jeune Route bi. Loolu quoi. Mais problème bi mooy comme dañoo toog ci problème Covid quoi. Ay ambition def ay show, def ay concert, mais xam naa tamit ak problème Covid bi nii. Moo tax affaire yëpp quoi.
Surtout, waaw.
Loolu moo doon wax naan, waaw, loolu naan dafa war a dem Koungheul fu mu dëkk, def ay show, affaire yooyu noonu.
Waaw.
Mujjul en tout cas.
Koungheul, waaw.
Ko amul nag nga ko dem jëndi, ah, parce que projet bi nice la quoi.
Am na solo.
C'est la première fois ñu def projet bu mel noonu quoi. Projet moom lépp message la quoi. Projet bi lépp ay message la quoi, lépp.
Am na solo, am na solo.
Man moom apprécié naa trop quoi, nice na.
Vraiment.
Moom liggéey bu nice la ci def quoi.
Am na solo, am na solo.
Tapo am moom donc quoi.
Ñu ngi leen di encourager quand même. Parce que lii nii jeunesse bi dañ ko soxla tey quoi, jeunesse bi, parce que pas mal de jeunes yi fi nekk tey am talent, mais malheureusement soutien bi ñu war am amuñu ko. Donc boo nekkee jeune, am ñu nekk sa ginnaaw pare pour soutenir la, donc loolu du luñ ko def lu dul sant ko Yàlla. Di leen ñaanal yéen aussi, ah, parce que kenn ku nekk yéen moo xam ban projet la am, di ñaan rek ku ci nekk, képp kenn ku nekk projet bi mu am, Yàlla doole kattan ko ba mu réaliser ko, parce que tey dañ soxla lii quand même, dañ ko soxla, dañ ko soxla quoi, voilà.
Dëggantaan, dëggantaan. Xam nga gars yi dañoo nekk ay bandi dëgg mi tey moom yor na structure boo xamante ne mooy Double Hip Hop Service, moom si membre fondateur yi la bokk. Tey ñoom dañuy teg ay saayfa, dañuy produire ay boy. En même temps li gën a pire mooy projet bu génn dañ ciy dugal seen money sans sóoraale sax. Buy jar 5000, ñoom dinañ ko jëndee 30 000, comprendre nga? Parce que ñii nii hip hop Galsen da leen soxla, même bu fekkee ne ñu bëri duñu ràññee seen kanam, mais ñii ñooy élément hip hop Galsen, parce que ñoom xaaruñu maa bari wala ñu xaar la wala ñu xaar keneen, ñoom na nekk hip hop loof nañ ko, dañuy génn seen money ñu jënd.
So dañuy jënd sax seeni ticket maye ko parce que nekkuñu Sénégal. Gars yi ñoom la gars yi war a gën a promouvoir quoi ci biir hip hop Galsen.
Am na solo. Am na solo, am na solo. Léegi moom bu fekkee que ne du ko déranger, frère, bu la dul déranger, structure bi nga yor, nga jox ñu détail yëpp ak adresse bi, bu la dul déranger, ak contact yi, parce que amaana am na mbokk internet yu nga xam ne soxla nañu.
Ci structure la bokk.
Waaw, mais bu ngeen
Waaw, boobu yaa koy wax.
Waaw, parce que amaana am na jeunes yi nga xamante ne tey soxla nañu ñu mel ne yéen, mais xamuñu leen, xamuñu fu ñuy def ba am accès ci yéen. Donc c'est important bu ngeen mënee joxe seen contact, bu leen dul déranger, ñu contacter leen, def link ak yéen, parce que ñun art et culture benn mouvement international la bi nga xam dafa réunir lépp luy tourner autour du art ak culture, moo xam styliste la, modéliste, rappeur, sérigraphie, et cetera, déjà entre autres quoi.
C'est vrai.
Donc ñun suñu but ak suñu objectif moom mooy promouvoir art ak culture, surtout les jeunes talents yi nga xamante ne am nañu talent, mais malheureusement amuñu ku ci jàpp pour ñu mun leen a xam wala lu ñuy def ñu mun ko valoriser.
Macha Allah.
Voilà, donc ñun Dañu soxla ñu mel ne yéen quand même.
Loolu mu ngi nice. Mu ngi am solo.
Daaw Association benn structure la, yàgg na depuis en 2016 quoi. Ko sampoon. Par groupe de WhatsApp woon quoi. Après ñuy job di dem di dem di dem ba yàgg ñu xam nga ñu commencé def ay cypher. 2017 ñu commencé def cypher quoi. Premier cypher bi ñu ko defoon en 2017. Mais élément xel ñaar, xam nga war nga koo xam, mu nekk Akatsuki.
Ouais.
Mu nekk Akatsuki, moom moo ko jëloon première édition bi, deuxième édition bi. Même Khalil bi nekk tamit Akatsuki, Khalil. Moom tamit moo jëlaat deuxième édition bi en 2018. Après dañoo mujjoon arrêté woon quoi, teguñu woon cypher, mais ren lañ commencé, ren lañ tegaat cypher quoi. Ren lañ tegaat cypher, instant ñu ci version finale yi. Finale bi, mais Covid bee ñu téye quoi.
Ok, mais yéen fan ngeen basé?
Ñun ñu ngi basé Colobane, double moteur boo double moteur moom mooy Colobane quoi.
Ah, ok.
Double moteur muy Colobane quoi. Moteur bi muy Colobane. Mais boo demee Instagram, boo tapé double hip hop service di ñu am.
Double hip hop service.
Voilà, di nga am, di nga ko am fële tamit ci YouTube bi, di nga ko am ci Facebook bi suñu page.
Ok.
Ñu ngi fépp ah, ñu ngi ci réseaux sociaux quoi, ñu ngi fépp.
Ok, am na solo.
Suñu numéro tamit mu ngi foofu quoi, ci Facebook bi, ci Instagram bi, ci
Ok, am na solo. Waaw, man personnellement naa leen contacter parce que man art et culture, man maay seen chargé de communication. Donc am pas mal de artistes yu nga xam ñu ngi job ensemble. Donc c'est important ñu am benn link ak yéen parce que am nañu mouvement la bi nga xam c'est international, am nañu membre partout ci àdduna bi. Donc am nañu ñu basé Sénégal, am nañu ñu basé Afrique, am nañu nekk Asie, am nañu nekk feneen. Donc nañ def le tout ba link bi am incha Allah, parce que ñun ñoo bokk combat bi, ñun ñëpp ñoo ko bokk, voilà.
Di wax ne waxtaan bi am na solo. Ñu ngi ko doon déglu. Di wax ne Bandi Tëgg bi ngay gis ni maa bari bi. Ñun ñëpp ñoo bokk li ñuy job. Ñoo bokk fi ñu nekk tamit. Muy
daaba tey ak yéen ñoo jëlee zone bi nii ngeen. Te lu xew gaan maa bari zone la.
Waa, gis nga. Zone yi xanaa dafa mel ne dañ koo yëgoo de.
En tout cas participation bi am na solo.
Waaw, ñun ñoo bokk lépp lu ñuy job. Même ba si Zenda Hood bi nga invité woon sànq ñi koy teewlu. Kii waaye Zenda Hood la, ñoo bokk Double Hip Hop Service, fa lañ xamante, fa lañ ab defante lépp. Dafa mel ne ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Est-ce que yaa ngi comprendre? Dañuy waxtaan Facebook, di waxtaan WhatsApp, fépp ñu ngi fa, xam nga ñun ñëpp ay frère lañ. Ñu yor benn groupe boo xam ne groupe Double Hip Hop Service la. Hip hop rek lay teewal, lu dul hip hop teewalu ko quoi. Waaw, Double Hip Hop Service la. Après bu la neexee mën nga waxtaan ak Bandi, après mu dugal la ci kii bi.
Amul problème.
Double moteur moo fa nekk ak yeneen gars yu bëri. Yaakaar naa Sénégal moom. Waaw, Sénégal moom boo tuddee Double Hip Hop Service rek. Waaw, ñëpp xam nañ ko.
Loolu dina ma neex
Ñëpp xam nañ Double Hip Hop Service ak liggéeyam bu am solo bi muy liggéey ci hip hop Galsen.
Ñun borom xam-xam yu xeebu yi, man soxla naa yu mel ne yéen quoi.
Waaw, non, waaw, boo ma joxee après boo tege yaa
Waa, gis nga ñun moom ay ndongo lañ rek, ci ñii la ñuy rootee quoi.
Aha.
Waaw, moom dina, waaw, Bandi Dëgg, après boo leen jëlee contact bi rek. Gaa yëpp ña nga fa.
Amul benn problème.
Waaw, gaa yi ngay gis fii ñuy teewandoo ñëpp ña nga foofu noonu, ak ñeneen nit yoo xamante ne bi ay responsable lañ ci hip hop Galsen wala ñu ñuy ràññee ci hip hop Galsen ña nga fa. Xam nga, boo jëlee link bi rek gars yi contact, liggéey bi gën a nice, ndax ñun tamit amul lul rap Galsen, ñun rap Galsen rek lañ am quoi.
Am na solo, am na solo. Am na solo.
Waaw,
Waaw, boo sama numéro, waaw. Maa ngi Mali quoi.
Ah, yaa ngi Mali quoi.
Waay, Thiès laa dëkk quoi, mais maa ngi Mali nii nii quoi.
Waaw, affaire noonu la affaire yi. Man gis nga, man maa ngi Sénégal la, Sénégal laa dëkk, mais tamit maa ngi Espagne, ñi Espagne, te dama koy dund nice quoi, affaire yi moom.
Waaw, noonu lay demee. Non, dinañ am benn link incha Allah, parce que vraiment ñun soxla nañu jeunes yi mel ne yéen, parce que tey hip hop bi moo soxla loolu quand même, moo ko soxla, parce que jot na quoi, jot na, parce que pas mal de jeunes yi fi nekk am talent trop, mais li leen manqué mooy amuñu maanaam xamuñu fi ñu war a teg seen tànk. Te nit ki artiste boo ko bëggee dimbali, même boo ko joxul dara, nga conscientiser ko, teg ko ci voie rek, dimbali nga ko.
C'est ça, c'est ça, loolu mooy job.
Donc c'est important quoi.
Loolu dafa am solo. Te tamit comme ni ko waxee, ñii ngay gis bandi dëgg bi ngay gis, ñoom dañu fay def ay rôle, ay affaires yu am solo. Ñoom ñoo fay organiser saayfa yi, ay saayfa ci biir groupe WhatsApp. Après mais dañ koy génnee.
Dëgg la.
Final yi ak demi final yi dañ koy génnee yóbbu ko ci koñ yi, gars yi dañ ko doon teg Colobane ak fu nekk ak fu nekk quoi.
Am na solo, am na solo.
Ñoom moom ñi ngi bay seen waar bu baax a baax a baax a baax. Maa bari moom ci jury yi la bokk, xam nga. Dañ ciy def liggéey bu am solo. Te liggéey boobu noonu, bala nga ko xam sax nga dugg biir hip hop gaal, nga dugg biir Double Hip Hop.
Am na solo. Am na solo. Am na solo. Man dinaa def le tout bu ngeen ma fu mënee dugal, dina nekk plaisir ci man. En plus ci yéen ku disponible aussi pour que ñu def émission spéciale pour gën a yaatal tamit, dina nekk sama plaisir, parce que art et culture aussi ñu ngi ci plateforme yëpp en
Après bu la neexee mën nga wax ak moom.
Voilà, incha Allah.
Waaw, mën nga wax ak Bandi.
Amul problème, amul problème. Comme envoyé naa numéro bi, dinaa jël numéro bi.
Kontaan nañ trop.
Voilà, non, mbégte bi fi la ëppee, fi la ëppee, fi la ëppee.
Kontaan nañ trop ci émission bi. Waaw, kontaan nañ trop.
Voilà.
Wax dëgg, ñu ngi ko doon teewlu, ñu ngi doon déglu, xam nga. Di wax ne rafet na.
Am na solo.
Lii rek mooy Sénégal, ku yokkul da ngaa wàññi, te yéen a ngi yokk quoi.
Non, vraiment loolu mooy suñu devoir aussi, ah, comme ni ngeen koy defee.
Dëgg la.
À part que li ñu desee ci temps bëriwul, à part mënuñ lu dul ñu comme sama waay teewul, yéen a teew, damay jël remerciement Art et Culture Family ci sama nom personnel ak nom mouvement international bi yëpp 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 yëpp, di ko remercier, di ko encourager, di leen remercier, di leen encourager, parce que vraiment pas mal de artistes yu nga xamante ne pour nga invité leen sax dañuy jëy bon di la dawloo de genre, mais vraiment moom bi ñu fëggee buntu daf ñu ko yombalal trop trop trop. Muy benn baay bi nga xam moo mënu ma wax ci moom parce que yéen a ma gën a xam, mu nekk nit ku positif, nit ki nga xam vraiment yombal na invitation bi. Te vraiment ñun aussi ak lu ñu am envie def lenn li ki ñu ko si war a séqal, bu ñu jàppalewul du sotti. Vraiment ñu ngi koy remercier, di ko ñaanal Yàlla, bépp projet bi nga xamante ne ñun ñëpp am nañu ko, Yàlla dooleel ñu, kattanal ñu, sàmm ñu ni mu sàmmee asmaan ba safara wala max wala corona mënul ci moom dara, Yàlla ñu ko Yàlla defal.
Amiin, amiin, yaa rabbal aalamiin.
En tout cas kontaan naa trop ci émission bi. Bii moom émission yàgg naa dafay émission, mais bii moom c'est spécial. Donc di la remercier, di kontaan ci yéen. Ñu rester en contact, am na lu bëree bëri lu nga xam war nañ ko mun def suñu biir incha Allah en tant que des jeunes.
Incha Allah.
Waaw.
Noonu lay demee, kol sedd na bu baax. Yow moom boo contacté ak Bandi dëgg mi ak maa bari rek, yow moom xam nga.
Incha Allah.
Ñoom moom dee nañ moom. Loolu Dee nañ, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Incha Allah. Léegi yeneen mbokk internet yi nga xamante ne aussi bëggoon nañu participer te Dieu fait que finalement mujjul nekk aussi, ñu ngi leen di jégalu, di kontaan ci vraiment seen teewaay, vraiment kontaan nañ ci trop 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 trop. Léegi kenn ci yéen ku nekk su mu nee dafa la dernier moom, comme ça ñu tàggatoo, parce que temps bi ñu ngi may signaler que ne bon li ma desee bëriwul quoi.
Waaw, ok, rafetlu nañu émission bi, nice na trop franchement. Dama ñëw dabee fekk leen fi ngeen di teg, waaw. Fekk leen ngeen waxtaan waxtaan bu am solo, mais c'était cool quoi. Franchement li ma ci fekkee nice na quoi. Respect quoi, big respect à toi quoi.
Merci, merci frère.
Parce que li nga wax rek, hip hop Galsen quoi, gars yi dañu ko bëgg a jël tënk ko ci benn affaire rek. Booy def rap commercial, yow la ñuy poussé quoi, di la may.
Effectivement.
Comme ni genre Zendo Hood yi def classique bi, di def loo xam ne day conscienter nit ñi. Da leen Au côté quoi, kenn du leen may doole quoi.
Effectivement. Effectivement.
Comme ni ngay def.
Effectivement.
Loolu moo ko tax a jóg quoi.
Effectivement.
Gën a sawar sax gars yi nga xam ne xam nañ leen quoi.
Non, c'est vrai, c'est vrai, c'est vrai, am na solo.
Respect quoi.
Vraiment merci beaucoup, merci. Aha, Baye Galaye.
Ok.
Vas-y.
Waaw, jaajëf, ziar nañ la bu baax, di la bëggee, di wax ne émission bi moom ñun moom dabewuñ te daanaka seetaan nañ ci lu bëri, yow ak Zendowut. Di wax ne affaire yi moom nice na trop, wax dëgg Yàlla am xol sedd na.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Zendowut tamit nekk nit koo xamante ne bi nit ku baax la. Nekk nit koo xamante ne bi ku amul benn problème, kaf ree, wax ay dëggam. Moom nag dëggam dëgg rek ko ñor quoi.
Am na solo.
Moom li mu gëm rek lay wax.
Non, am na solo, am Dafa am solo.
Moom li mu gëm lay wax. Te nit ku gëm boppam la tamit encore, wallahi. Des fois da nga koy gis mi ngi ci waar wi, di ko ñàkkante ci kaw tali bi comme ñëpp.
Dëgg la, dëgg la. Non, loolu rek déjà loolu rek.
Yore këram, yore famem, yore njabootam.
Xam nga man lan moo ma gën a marqué ci moom?
Waaw, mu nekk nit koo xamante ni ku baax la quoi.
Xam lu ma gën a marqué, xam lu ma gën a marqué ci moom, baal ma dooguma la.
Jeune artiste yu bëri fii, ku ci génnee benn single dootul dugg car rapide. Kàddu yi sax buy wax ak yow dafa am nu muy waxee ak yow.
Déedéet.
Mais moom tey amul, c'est-à-dire am na benn niveau bu mu jógee, am benn niveau bu mu dem, mais changé wul dara ci doxalinam, ci waxalinam ak ni mu doon dundee ak nit ñi. Loolu dafa am solo quoi.
Non, non, mi ngi dem ci rajo yi, mi ngi dem, ñu ngi koy invité ci rajo yeeg yëpp, te teewul bu waar jotee da koy ñàkkante ci mbedd mi comme ñëpp.
Gis nga.
Bu ko neexoon nag, xam nga, mën na def comme ni ko gars yi di def, aju mel comme neneen ak neneen, mais dafa gëm ne liggéey rek mooy fay, lu dul liggéey du dara.
Est-ce que xam nga ne aju boobu moo tax gars yi di dugg ci leneen? Aju boobu noonu moo tax gars yi di dugg ci leneen, parce que dañuy jàpp ne léegi génn nañu, am nañu album, waratuñu dund benn dund bi, dañu war a benn dund xaay benn dund bi. Da ngay obligé dem ñaan politicien bi, après nga génn di ko xas, bu guddee nga dem këram di ko ñaan.
Waaw.
C'est ça, c'est important.
Wallaahi.
En tout cas Kontaan nañ, kontaan nañ vraiment, vraiment, merci, merci, merci beaucoup.
di wax ne jaajëf waay.
Allo, en tout cas merci beaucoup, merci, kontaan naa, kontaan naa ci yéen.
Ok, merci, jaajëf.
Incha Allah, vraiment ne dinañu gën a yaatal incha Allah. Vraiment, à la prochaine, merci beaucoup, jaajëf, merci.
Après naa expliqué.
Ok.
Ok, jaajëf bro, jaajëf, respect, naa def signal.
Jaajëf waaw, incha Allah, incha Allah frère, dina ma neex trop, jaajëf. Waa Art et Culture Family International, mbokk internet yi fi teewoon yëpp bëggoon a participer te Yàlla dogal participer wuñu, ñu ngi leen di jégalu bu baax baax a baax. Bu ñu vraiment li ñu amoon yéene mooy ñëpp dugg, mais nag des fois ni nga koy bëggee doo ko amee noonu, des fois connexion bi. Ñu ngi leen di remercier bu baax. Yéene woon ci seen biir émission King Star, émission bi nga xam dañ ko réservé spécial pour jeunes yi nga xamante ne dañu am talent. King Star moom fale nga nekk king nga door fi mun jaar. Donc ñu ngi béggee ñëpp, di ziar ñëpp, di béggee vraiment gars yi nga xam ne ñëpp participé nañu, tous mes frères et sœurs, mbokk internet yi, comme ni ñu koy waxee rek, boo limee doo juum, mais da nga dul motal. Di wax chapeau, chapeau ak sunu frère bi nga xamante ne moom moo nekkoon suñu invité, Jeune in the Hood, nekk jeune bu engagé, jeune bu gëm li muy def, jeune modèle, di ko remercier bu baax a baax. Mais mënuma bañ a remercier frère bu très exemplaire wan jénguma, mais mënuma bañ a remercier Mag Pro, parce que su ma jotee tey ci jeune, Yàlla ak ñoom a tax. Baye Galaay mi participer, ma bari ak Bandi, donc ñu ngi leen di béggee, di leen remercier ñoom aussi, ak ñëpp ñi nga xamante ne vraiment participé woon nañ fii incha Allah. Donc di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di kontaan ci yéen. Seen frère la woon, Big Thiat One Style, nekk chargé de communication bu GACI Art et Culture Family International. Di jëlaat nuyoo Art et Culture Family rek teg ko ci loxo suñu sœur Ramatoulaye Traoré, la grande journaliste borom Ségou TV, la directrice. Di jox rendez-vous aussi mbokk internet yi semaine prochaine incha Allah, war nañu ci dalal sama professeur Negro Négritude. Li ñuy waxtaane mooy la culture hip hop ci kattanu Yàlla. Comme semaine passée, temps yi dafa nekkoon ci correction bac bi, jë fekk léegi à partir semaine prochaine incha Allah nañ ko fi dalal, nañ fi dalal ay ndaanaan incha Allah ci kattanu Yàlla, comme ni ñu koy defee tous les week-ends. Di jaajëfal ñëpp, di kontaan ci ñëpp, di leen rappeler aussi que ne très bientôt incha Allah seen émission boobu tudd Taaru Sénégal, ñu jagleel ko les ressortissants sénégalais vivant ici au Mali, rawatina les sénégalais de diaspora ak fu sénégalais mën a nekk ci àdduna bi rek. Seen émission boobu tudd Taaru Sénégal di ngeen ko am incha Allah balaa yàgg ci Ségou TV. Dieu fekk maa koy présenté, man ak sama sœur Ramatoulaye, la grande journaliste, directrice bu Ségou TV. Donc ñu ngi béggee ñëpp, ziar ñëpp, di leen jox rendez-vous très bientôt incha Allah. Di jaajëfal ñëpp, di kontaan ci ñëpp, vraiment merci beaucoup. Mbokk internet yi nga xamante ne aussi ñu ngi en ligne, damay bàyyi sama contact. Képp ki nga xamante ne aussi li ñuy def intéressé na la, mun nga ma contacter. Su ko defee ñu xool nu ñu tegee benn affaire, parce que ñun benn but la ñu am, benn objectif la ñu am, mooy promouvoir li nga xamante ne moom mooy art ak culture ci bépp domaine booy mun a yëngu nag te mu nekk ci domaine art ak culture. Voilà, mun nañ ci def ay affaire am. Benn objectif rek la ñu am, benn but la ñu am, moom mooy promouvoir li nga xamante ne moom mooy art ak culture, rawatina li nga xamante ne moom mooy hip hop. Maa ngi bëggee ñëpp, di ziar ñëpp, ñaanal ñëpp jàpp, di leen jox rendez-vous très bientôt incha Allah. Vraiment merci beaucoup. Numéro boobu moom mooy sama numéro, sama numéro WhatsApp. Donc ci plateforme yi aussi maa ngi Facebook, maa ngi Instagram, maa ngi TikTok. GACI aussi ñu ngi Twitter, ñu ngi ci Telegram bi, ñu ngi Instagram bi, ñu ngi Signal, ñu ngi WhatsApp, ñu ngi YouTube, ñu ngi TikTok aussi. Continué ñu nekk aussi ci plateforme yi légal yëpp.
Balaa yàgg incha Allah. Vraiment ñu ngi leen di jaajëfal, di remercier ñëpp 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 ñëpp, jégalu ñëpp aussi. Vraiment kontaan naa ci yéen, di leen jox rendez-vous très bientôt incha Allah. Vraiment merci beaucoup. Di jaajëfal aussi waa DJ fans club DJ Berto Family International, di bëggee membre bureau yëpp, membre yëpp aussi, rawatina ñi nga xamante ne ku ci mel ne suñu frère Berto ak ñëpp rek sans exception. Man maay seen chargé des relations intérieures ak extérieures, ma am partenariat entre art et culture ak li nga xamante ne moom mooy fans club DJ Berto Family International. Donc mbokk internet yi, tous nos frères et sœurs, tous nos partenaires, parrains yi, marraines yi, donc ñu ngi bëggee ñëpp, ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm, big respect ci yéen, peace and love and harmony. Merci beaucoup.
Utum alal dañ koy tal, géej amul banxaas, ku ci dugg ne da ngay tukki di nga lap yaag say bagaas. Lan moo la métti sa réew bam jaral la nga ne da ngay gàddaay? Ne nga géej géej jéer gi ngay jaar, ne nga sa wërsëg ngay jëli ji, yoonu suuf bi ngay jël, wàcc nga dëkk ak dëkk, ne nga li bi ngay jaar parce que li ngay uti